Buntu bu njëkk bi jeex na. Buntam ñaareel bi mooy taarif kan mooy Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu, moom lay taarifal. Moo tax mu ne maa anjabat jurut xawdun jongama minal xawaani ci jongama yoo xam ne dañoo mat sëkk ci taar walis dollee koo taar ci gànjar. Fii kulli ma mada ci lépp loo xam ne wayoon na mina zamaani ki jamono ji. Ka misli ummi cheikhina, comme yaay suñu sëriñ bi rabbaani, sëriñ bay ko jug borom bi. Yaay suñu sëriñ bi nag sayyidatuna Aïcha la tudd, at-tahiratu kay aji laab, alxasaani kay aji sangewu, ku ñangewu la. Fa maa li hawa iyata de di ñoon ñeexal ko jug hawa faxrun puukare, kama laha comme naka la ko ñeexalee puukare bi cheikhina ci suñ sëriñ bi imaamil ulama kay njiiti borom xam-xam yi ñëpp. Mu ne a faw ma setti si walla waati lu dul jongoma ya nga xam ne, si walla waati lu dul soxna ya nga xam ne ji na andi nañ bil muxtaari ci kuñ tànn ka di sayduna Muhammad, wa xisbihi ak kuréelam ba di mbokk yonantoom ya, wa sahbihi ak saxaaba yonantu bi xaasatan al axyaari ñay tànneef. Tijaan Ibnu Baaba nee na jongama yi de ak soxna yeeg jigéen ñu baax ñi andil nañ góor gu ne, andi nañ sang bu ne, andi nañ ku baax ku ne, waaye nag la ñuy indi li muy bari bari musuñoo andil ku mel ni Cheikh na Tidiane. Yaay mosta andi doom ju mel ni Cheikh na Tidiane, mosta am. Ñu ne li nga wax rëy na di. Mu ne ah, xanaa yaayu yonantu ya ak yaayi saxaaba yonantu bi kese. Ku dul yonantu yi, te su mën a yonantu yi la ko doree ci Aadama ba ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, seen yaay ya de lañ andi, ñañ andi ñoo gën a foor li yaayu Cheikh na Tidiane yi andi. Ku dul saxabaay Sayyiduna Muhammad yi, saxabaay yonantu bi tamit seen yaayee lañ andi moo gën a foor li yaayu Cheikh na Tidiane yi andi. Waaye ku dul saxabaay yonantu bi, du xooloo yonantu yi, la yaayu Cheikh na Tidiane yi andi di Sayyidatuna Aïcha moo gën a foor koo fi mën di andeeti. Moo tax bu yowmal qiyaamee suñu maam Sayyidatuna Hawa puukare gi muy xam ci yaayu Cheikh na Tidiane yi du ko xam ci genn jigéen gudul yaayu yonantu ya ak yaayu saxaaba yonantu bi rek kese. Lu ko waral, bu yowmal qiyaamee Sayyidatuna Hawa dañ koy sampal ab drapeau, sëtam yëpp ñëw taxaw, commencé di bàkku di puukareeku, kenn ku ci nekk di wax kam jur. Jigéen taxaw bàkku maa jur diw, wàcc na xaaj suuf. Keneen ñëw bàkku seppi sa drapeau bi, kama jur mokkal na alquran. Keneen ñëw semp ca drapeau bi, kooko jeexal na xam-xam yi ki ma andi. Kii ñëw ne la ki ma jur taalif nay téere, sempi sa drapeau bi. Kii ñëw ne ki ma jur waliyu la, sempi sa drapeau bi. Kii ñëw sempi sa drapeau bi ne man ki ma jur xutbu samaan la. Ñooñu ñëpp nag buñ bàkkoo, yaayu Cheikh na Tidiane yi bàkku ne man maay yaayi xutbul aqtaab, ñooñu ñëpp wedem ci kanamam. Waaye nag bu saxaaba yonantu bi bàkkoo ci kanamam moom tamit mu sëgg, bu yonantu yi bàkkoo seen yaay ci kanamam tamit mu gën a sëgg. Lii la bëgg a wax. Kon bu yowmal qiyaamee bàkku yi nii lay demee. Moo tax kon jigéen ñi góorgóorlu leen ba mën a am doom ju ngeen ni bàkkoo ëllëg yowmal qiyaam. Waaye taxaw ca kanam sa maam Hawa, mu ne la sama ngirtele loo ci andi? Nga ne andil naa la doomi fecckat, andil naa la doomi taaxuraankat, andil naa la doomi këppkatu kees, andil naa la doomi sàcc, andil naa la doom ji ngemb di bëre, andil naa la doomi nangam ak nangam. Ah, gënut de, du fa puukareew ëllëg de, matul natteekaay. Xam-xam laa la tuddal, alquran laa la tuddal, njub laa la tuddal, cërëb yàlla laa la tuddal, loolu rek moo fa mat bàkku ëllëg. Su ko defee nag kon lii la bëgg a wax. Yeneen yonantu ya seen saxaaba ya Cheikh na Tidiane moo leen gën a foor, waaye yonantu yàlla Muhammad nag saxaabaam yi ñoo gën a foor Cheikh na Tidiane. Xadis moo ko dëggal. Xadis baa wax ne inna allaha faddala ashaabi ala jamii alxalaiqi siwal anbiyaai wal mursalin. Yonantoo wax ne yàlla gënal na sama saxaaba yi ci mbooleem mbindee fi yàlla yi, ñu dul yonantu yi rek sama saxaaba yi ñoo leen gën. Kon xutbu yaag, awtaad yaag, Abdal yaag asiyaat yaag la ñuy foor foor, saxaaba yonentu Yàlla Muhammad ñoo leen gën. Beneen bi tamit, Alquran dëggal na ko. Alquran nee na: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli lfathi wa qaatala ulaika a'zamu daraja min lazina anfaqu min ba'du wa qaatalu. Saxaaba yi la xaaj ñaari catégorie. Mu ne saxaaba yi nga xam ne dañoo dugg ci diina ji, gëm ma, te seeni jaasi xeex avant fatxu Màkka di am, ñooña mënuñoo xem ak ñoo xam ne ba ñuy dugg ci diina ji fekk nañ fatxu Màkka xas na maanaam am ba pare, te loola tëral nañ xeex, ndax booba gàddaay tëral nañ ko, laa hijrata ba'dal fathi. Demeet mu ne ñooñu mënuñoo xem. Waaw, kon nag saxaaba yi ñëw gannaaw fatxu Màkka, comme ñoo mënta xem ak ña ñëw njëkk fatxu Màkka, kon nag ñu ñëwati gannaaw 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 fatxu Màkka te duñu ay saxaaba, mënuñoo xem ak ñële. Loolu rek lañ ci déggee ci aaya ji: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli lfathi wa qaatala ulaika a'zamu darajatan min lazina anfaqu min ba'du wa qaatalu. Moo tax kon boo jëlee xadis bale boole ko aaya ji, mooy tekki ne saxaaba yonentu Yàlla Muhammad yi kenn du ñoom. Am na beneen xadis bu wax ne kenn ci yéen bu dundale woon lu toll ni jabalul Uhud ci wurus, du tax mu jot genn wàllu saxaaba. Kon saxaaba yi kenn du ñoom. Moo tax Cheikh na Tijaani mos naa toog, ñu laaj ko ne ko: waaw, saxaaba yi moom yéen yaa ak xutbu yi, ku ci gën? Seex ne ngëneelal saxaaba ak ngëneelal xutbu fa mel ni melentaan ak porentaan. Lu melentaan wi dox ci 100 000 at, porentaan mën na koo naaw ci benn minute wala 2 minute wala 10 minute. Mu ne kon nag saxaaba ya ñooy porentaan ya, ñun xutbu yi ñun ñooy melentaan yi. Wax jooja Cheikh na Tijaani wax, moom la maam Xalifa way ca jiyoos ba, wax ne: wa qaalu inna sayrana bi nisbati li sayrihimoo mislal xataa wa namlati. Xataa ak namlatu rek la, mënuñoo xem. Kon nag looloo waral Tijaan Ibnu Baaba ne mbooleem jigéen ñi ñu andil seen ñoñ ña, yaayu Cheikh na Tijaani kim ñu andil moo ko gën, ba mooy saxaaba yonentu Yàlla Muhammad ya, waaye ba mooy tamit yonentu ya, seen yaay ya du seen morom. Waaye nag léeg-léeg ab xut bu ëpp may ab saxaaba. Cheikh na Tijaani bëri na maanaam saxaaba yu mu ëpp may fuuf, waaye terewut saxaaba ba gën a tuuti may moo gën Cheikh na Tijaani, ndax may ak ngëneel duñ benn. Léeg-léeg dara gën dara, dara jooja gën ko ëpp ko may, ñi gën ëpp ko may, kon duñ benn. Cheikh ma mën na leen a ëpp ngëneel, mën na leen a ëpp may ci lu bari, waaye terewul ñoom ñoo ko gën. Kon boo bëggee xam may ak ngëneel, ngay jàngi usul, moom moo lay xamal ne la dara dana gën dara ba pare, dara jooju jaare bi ko ëpp ko may. Moo waral loolu mën nga koo déggee ci aj Màkka dox moo ëpp yool, ndax jéego boo jéegu 700 boo doxee, boo waree nag la nga war jéego bu mu jéegi 70. Xanaa kon doxo ëpp yool? Aha kay, waaye war a gën. Yonentu ba muy def xagitul wi daa am ga dafa waroon, kon war a gën. Xoolal lii, kon doxo ëpp yool waaye war a gën. Kon ngëneel ak may duñ benn. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom. Moo tax kon mu ne ñu dul ñooña moo leen gën. Ñu ne ko lu tax, lu Seex am ba gën ñu? Mu ne is ngir anjabat jur na bihi ci Cheikh na Tijaani ridan, muy kuñ gërëm, fa juddoo xale ngërmande Yàlla. Bañ na ko saba tariqaam bi tariqaab ridwaan la. Mu saddadan, muy kuñ jubal, muhazzaban, mbir mu ñuy kuñ sellal, mu majjadan, mbir mu ñuy kuñ teral, mu sawadan, mbir mu ñuy kuñ sangal. Cheikh na Tijaani fa juddoo xaale juróomi maqaama: fa juddoo xaale ngërmande Yàlla, juddoo xaale jubal ak Yàlla, juddoo xaale sellal ak Yàlla, juddoo xaale teral ak Yàlla, juddoo xaale sangal ak Yàlla. Ba fa juddu Yàlla sangal ko, juddu Yàlla màggal ko, juddu Yàlla sellal ko, juddu Yàlla jubal ko, juddu Yàlla gërëm ko. Koo xam ne nag ngaa juddoo xaale juróom yii, ku mën a kur soog yow du sotti. Moo tax mu ne is ngir anjabat jur na bihi ca moom ridan, mbir mu ñuy kuñ gërëm, mu saddadan, mbir mu ñuy kuñ jubal, mu hazaban, mbir mu ñuy kuñ sellal, mu majjadan, mbir mu ñuy kuñ teddal, mu sawadan, mbir mu ñuy kuñ sangal. Min ba'liha, tukkee koo ca jëkkëram ja da ko jur, anjabat bihi, maanaam jur na Cheikh na Tijaani min ba'liha, mu tukkee ko ca borom këram ga muy Seydi Muhammad fi sharafi kay borom ak tedd nga, tiini yi tedd nga gay ko jóg ban, wa sharafeek tedd nga almi yi bay ko jóg xam-xam, wa sharafeek tedd nga diini yi bay ko jóg diine.
Kookaay kan? Muhammadan Muhammad a tudd. Najlil fata mooy doomu cam sa muxtaar kuñ tànn ka. Kooka tamit najlu rida mooy doomi kuñ gërëm ka. Ahmadu Ahmad sil faqaari kay borom puukare. Najlil mu faqami mooy doomi kuñ màggal ka. Imaami kay ilimaan, alimi kay borom xam-xam. Sayyidina kay suñ sang Muhammadan Muhammad ibnu Salimi kay doomi Salim. Kon lii la commencé lim ci silsila Seex na Tijaani Sharif. Seex juddu na di kuñ gërëm, tariqaam bi boo jëlee radiya moom la lay jox. Kon ngërëmande la. Moom dañ koo gërëm ba lam laal ku ca laal ñi gërëm la. Tariqa bi tariqaam radiya la. Boo jëlee raa 200 la, daat 90 la, yaa 10 la, muy 300. Tariqa bi tariqaam 300 la. Istixfaar 100, salaatu ala nabi 100, laa ilaaha illa 100, muy radiya. Moo tax ku ca nekk rek radiyallahu anhu wa radu anhu ci ngay nekk. Ci maqaam booba ngay dund. Bëgg Yàlla loolu Yàlla bëgg la, gërëm Yàlla loolu Yàlla gërëm la. Kon lii la ko Yàlla defal. Su ko defee moom dafa juddu rek di kuñ jubal. Ñoñam ña dañoo teel a nemmeeku ci moom topp sunna. Musuñ gis seex lu dul ci topp sunna rek. Da koo juddooxaale ba màggaale ko, siiwaale ko. Ku ñu sellal la, mbir mu sella di doo ca fekk seex, du ko wax, du ko jëf, du ko fas. Ku ñu màggal la, mbir mu tedd di doo ca fekk Seexu Tijaan. Ku ñu sangal la, fa judd rek di sang. Jugee ko ca jëkk borom këram nga, mooy soxna saa jëlee ca borom këram nga, ñoom ñaar ñi meññ Cheikh na Tijaan yi. Borom këram gi nga xam ne nag ñetti tedd nga la am. Borom këram nga diine teral na ko. Borom këram nga xam-xam teral na ko. Borom këram nga askan teral na ko. Kon ñetti tedd nga la bàyyu Cheikh na Tijaani am. Tedd ngay xam-xam, tedd ngay askan, tedd ngay, maanaam, tedd ngay xam-xam, tedd ngay askan ak tedd ngay diine. Mboolem maanaam tedd nga yi Yàlla ràngal na ko bàyyi Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu di Seydi Muhammad. Tudd na kon Muhammad ba ca Salim, waaye boo koy seet dafa tënk rek, waaye boo ko seetee nga bëgg koo tënk piir. Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu, diggante moom ak maamam Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, man ngaa wax ne 25 ci ay maam ñoo fa dox. Danga ciy boole waale ci compte bi nag baayam. Su boobaa 25 moo dox diggante moom ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. 25 yooya, soo yoree say baaraam di compter, ma tuddal la leen. Boo yoree sa big di bind, ma tuddal la leen. Waaye tamit boo yorul téere, boo yorul maanaam tamit baaraam, yore woo loo compter, dellul rek ci Kibritul Ahmar ca 12 xët jëm 13 xët. Da nga ca fekk mu commencé lim gannaaw bi mu waxee ne wahaba nabiyu bi nayliha ustaasana akrim biha min tuxfatin wa xibaa'i cheikhil masaiqi Ahmad abna Muhammadin fa ulaayika al ashraafu hum abaa'i. Abaa'i jooju boo ko limee mu tudd la maamam ya. Mu ne moom ci boppam Seex na Tijaani Muhammad a ko jur. Muhammad lañ daan dàkkantelee Abul Abbas. Abul Abbas moomu Ahmad a ko jur. Ahmad Muhammad a ko jur. Muhammad Maxtaar a ko jur. Sidi Maxtaar Sidi Ahmad a ko jur. Sidi Ahmad Seydi Muhammad a ko jur. Seydi Muhammad Seydi Salim a ko jur. Seydi Salim Abil Iid ko jur. Seydi Abil Iid si, maanaam ibn Seydi Salim a ko jur. Maneen Seydi Salim Ahmad a ko jur, miñ daan dàkkantalee al Alwaani yi. Seydi Ahmad moomu Aliyu, Aliyu ko jur. Aliyu Seydi Abdullahi ko jur. Seydi Abdullahi Abbas a ko jur. Seydi Abbas Abdou Jabbar a ko jur. Seydi Abdou Jabbar Seydi Idris al Asqar a ko jur. Seydi Idris al Asqar Seydi Idris al Akbar a ko jur. Seydi Idris al Akbar Seydi Isxaqa moo ko jur. Seydi Isxaqa Zeynul Abidina moo ko jur. Zeynul Abidina nag mooy ku siiw kooka doon dem bisu tawaaful ifaada muy wër Kaaba ga. La mbooloo may bari bari ñi xàjjal ko. Mu yaatu loola wër ko. Am benn buur muy Hicham, ndeke daal fiiraange jor na ko ak soxor.
Muy laaj laaju istifhaamu taxqiir, ne waaw, kii mooy kan? Farasdaq ne ko: hada alladi taarifu lbatha watatuhu wal baytu yaarifuhu wal xillu wal xaramu. Kii mooy koo xam ne boo ko xamut, Kaaba gi xam na ko, Màkka xam na ko, xillu bi yëpp xam na ko ak xurum bi boo ko xamut. Maa qaala laa qattu illa fi tashahudihi, law la tashahudu kaana laa woo naam. Mu ne kii mooy koo xam ne dund na ba génn àdduna mosta wax laa, déedéet. Soxla boo ko wax mu faj ko, du wax déedéet mukk. Juróomi yoon lay wax déedéet, mooy buy taaya. Buy taaya de dana wax déedéet fu mu ne ashadu an laa, bu taxutoo nag taaya foofu mooy wax ashadu an laa, laam yépp mujj soppeeku di naxam. Araba mën a wax. Daqa foor. Mu yëkkati junney libi door jox ko ko. Farasdaq ne ko bi ma lay tagg da sa maama tax ba ma lay tagg, sopp laa tax, waaye duhut xaalis. Mu ne ko ñun ci ahlul bayt lañ bokk, buñ xasee ñuqi dootuñ ñuuxaat, jëlal. Wax caa wax a wax ba mujj jël ko. Kooku mooy Zeynul Abidina. Zeynul Abidina moomu nag, Farasdaq tagg-tagg yu rëy yooyu ma wax la ko. Seydi Ahmad a ko jur, Seydi Ahmad Muhammad a ko jur, Muhammad Seydu Hasan a ko jur. Hasan moomu nag maanaam Seydu Hasan mi nga xam ne mooy sibti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, di doomi Sayyidatuna Fatima, di doomi Sayyiduna Aliyu, moo ko jur. Moo tax kon Seydina Seex Hasaniyu la. Léegi-léeg nit naan Seex kay dañ koo waroon a askanalee ci Huseynu, waaye waruñ koo yóbbu ci Hasan. Njuumte la. Ñu ne ndax Hasan, Seydina Hasan, ngirteem lépp dafa tasaaroo. Déedéet, 12 doom la amoon. 11 doom yaak benn yépp góor lañ, benn bu jigéen la amoon muy Roqiyatu, Sayyidatuna Roqiyatu. Ahada ashara kawkaban la ko Yàlla joxoon ak benn bu jigéen. Yàlla dogal na nag 10 doom yaak 10 doom yépp amuñu ngirte, ñoom ñëpp seen meññant maanaam duhut lu continuer. Ñaar rekk ñoo meññee ko ci moom, sayyidatu maanaam ku jigéen ka ak Yazid. Ñaar rekk ñoo ñi ca meññeeku kese, ñaar kese ñoo meññeeku ci ñoom. Ñaar ñooña nag ci la Seex na Tijaan yi meññeekoo. Boo nee Xuseynu nag moom ñaari doom la am, juróom benn doom la amoon, waaye juróom benn doomam yëpp, juróom yëpp amuñu ngirte, kenn dong moo ci am ngirte, mooy Seynul Abidina. Moo tax Seydi Abdul Qaadir Jaylaani Xuseynu yu la, Cheikh na Tijaani Xasani yu la. Kon nag boo fi toogee naan Xasan ngirteem lépp dafa tasaaroo, dafa faatu, amuñ jeexital, yaa xamut. Xam na ki ñaar ñu am jeexital. Dellul ci Nuurul Absaar, da nga ca fekk lii ma wax la. Kon askanama ngoog, baayam ju tedd ja, xam-xam teral na ko, diine teral na ko, aw askan teral na ko. Askan mënta paase bokk ak Seyduna Muhammad. Baayam bokkoon na ki ñi raw ki jamonoom. Baayam bokkoon na ki ñi dàq jaamu Yàlla ki jamonoom, ba amoon néegu xalwa ci këram ga di fa jaamu Yàlla rek kese ngir ak mbaax ak sell. Moo tax ba bayti boobu waa ji wax, Tijaan Ibnu Baaba, suñ benn maami leer ci réew mi di Xaalima Jaxata Kale, wax na ko ne: hawa sharafu tiiniyu xaytu intisaabuhu li Fatimata Zahraa bintu Muhammadin. Mu ne daal Cheikh na Tijaani làq na tedd ngay askan, ndax askanam ma ngay daanoo ci Sayyidatuna Fatima, te wax naa la ko diggante bi 25 maam ñoo fi dox. Lii mooy askanu ko Cheikh na Tijaani Sharif. Moom Cheikh nag juddu na, mi ngi juddu bi gàddaay gi amee 1150, muy 1150, ci la Cheikh na Tijaani juddu. Boo jëlee xasala mafxarul ula nga siifur ko rek, moo lay jox 1150. Boo jëlee maanaam mawlidul xatmi yaxiq bi ayni maadi, moo lay jox te 1150. Su ko defee kon nag maanaam daal maqaama ba mu doon fa mujj junji lam doon moom. Waaye boo ko jëlee nag ci miladiya, Cheikh nga gane si àdduna 1734 ci weer wu ñu tuddee safar, muy diggi. Ci la Cheikh nag gën a gane si àdduna ca alxames, bisu alxames la gane ci àdduna. Téere ya jiitu woon nag kenn bindut ko ci. Doo ko fekk ci Jawaahirul Maani, doo ko fekk ci Rimaax, doo ko fekk ci Jaami Ibnu Misri, Doo ko fekk ci Ifaadatul Ahmadiya. Waaye ba téere taalif yu mujj yi ñoo jàpp ne Cheikh de dafa ñaanoon ne 80 at la bëgg a dund. Ndax 80 at siru bu rëy ci ne boo ko xasee xam, sa ñaaw téef yëpp Yàlla jéggal na la ko, sa yu rafet yëpp Yàlla nangul na la ko. Ngay gën di continuer, duñ la toppati dara. Moo tax Cheikh ñaanoon génnee àdduna foofa. 80 at nag bañ ko jëlee ñu dugal ko, xool ko, dafa ñuy jox bisab alxames lay tombeek ci weeru safar. Kon lii ci la Cheikh na Tijaani gane si àdduna. Weer wa tamit ci bisu alxames tamit, maanaam ci weeru sawaal, fukki fan yaak juróom-ñett ci la, juróom-ñaar ci la Cheikh na Tijaani tamit di wuyu ji boromam. Kon moom léppam alxames la. Alxames la gane si àdduna, alxames la wuyu ji boromam. Moom comme moom mook Aadama xem, Aadama léppam àjjuma la. Àjjuma lañ ko bind, àjjuma lañ ci wal roox, àjjuma lañ ko dugal aljana, àjjuma lañ ko may soxna, ci lañ commencé di may soxna yi, àjjuma lañ ko génnee aljana, àjjuma lañ ko nangul ak tuubam, àjjuma ci la wuyu ji boromam. Naka noonu Sayyiduna Muhammad léppam altine la. Altine la juddu, altine lañ ko ngéntee, altine lañ ko yónni, altine la gàddaay yi, altine la hegg ca gàddaay ga, altine la rañaani, altine la wuyu ji boromam. Léppam altine la. Kon day xam ci nit ñi nit ñoo xam ne dañoo topp bis, am ci ñoo xam ne dañoo topp weer, am ci ñoo xam ne dañoo topp xat. Cheikh na Tijaani ni nag dafa topp bis muy alxemes, suñu maam Adama topp bis muy aljuma, Sayyiduna Muhammad topp bis muy altine. Kon foofu boo ko jëlee ci miladiya wax naa la ko, boo ko jëlee ci hijriya wax naa la ko, ci loolu ci la gane si àdduna. Boo jëlee tamit xasala mafqarul ula, moom laay wax si nii, boo ko siifuree rek mu jox la 1150. Moo tax Tijaan Ibnu Baaba ne xasala amee na mafqarul ula puukareeb kawe bi ayni maadi, ci aynu maadi, xiina wulit waxtu wa julee ko bi aynu maadi. Za ngëneelal kawe gile shahida seede na ko bi fadliha ci ngëneelam. Aynu maadi seede na ngëneelal Cheikh de. Fa bëgg a wax ne Cheikh na Tijaani aynu maadi la gane see àdduna, muy dëkk boo xam ne mi ngi dend ak Taaju Muut, dend ak Kurdaan, nekk ci Algérie, nekk ci région bi ñu tuddee Laxwaat. Dem naa, gouverneur ba moo wax ma dégg mu ne mbooleem région yi nekk ci Algérie, Laxwaat gii ëmb dëkk bi Cheikh na Tijaani gane àdduna moo ci gën a naat. Li ëpp ci naataange réew mi foofa lay bàyyeekoo. Gouverneur bi moo ko wax ma dégg. Mooy at moomu ngi demoon ci ndigalal xalifa bi Mawlaay Alhaji Omar Niass, demoon jaale ji xalifaab Cheikh na Tijaani bi génnoon àdduna, ko tuddee Cheikh Abdul Jabbar. Ba mu génnee àdduna, Sidi Mahamad wuutu ko, ñi koy war a sampal xilaafa ga fekkee nañ ko. Keroog ñi ngi fanaan Laxwaat, gouverneur bi dalal ñu, defal ñu ay reer, ay bernde, ñu door faa bàyyeekoo dem Taaju Muut, continuer fa dem Aynu Maadi, door a gis xalifa bu bees bi. Su ko defee tamit dem siyaar ji xalifa bi nga xam ne moo wuy ji boromam. Yal na Yàlla yokk seen leer, taaf ñu seen barke. Mu ne an ba taxoo màggal na ko Allahu Yàlla nabaatan ak màggal xasanan gu rafet. Fii arxadil ayshi gën cey naati dundu. Wa an waris sani ak gën cey leeri ay leer. Leer ya gën a yëkkati ku gën a leer, ci loolu la ko Yàlla defar. Kon Cheikh na Tijaani màgg gu gaaw la ko Yàlla defal te màgg ga rafet. Rafetoon lool. Ba tey taaram ba dafa lay yéem. Maamam moo ko branché taar. Màggam ga rafet, bindam ba rafet, askanam wa rafet, xam-xamam ba rafet, maqaamam ba boole rafet ak kawe. Yu rafet rek a dajee ci kaw Cheikh. Moo tax mu ne zayyana rafetal na man anshaawu ki ko sos. Wa xalaqahu tam bind ko. Baynal anaami ci diggante mbindeef yi rafetal na xalqahu bindam ba, rafetal na xulqahu jikkoom ja. Ki sos Cheikh na Tijaani di Yàlla daal, aka rafetal bindab Cheikh na Tijaani ba, aka rafetal jikkoom ja. Ngay dégg ne kon jikko ju rafet ak bind bu rafet ñoo war a ànd. Rafet ak bind mën a feeñ. Bu sa bind rafetee sa jikko ñaaw, sa jikko ju ñaaw gi dana ñaawal sa bind bu rafet bi. Bu sa jikko rafetee sa bind ñaaw, sa jikko ju rafet gi dana nëbbu sa ñaawaayu bind bi.
Bu sa jikko rafetee, sa bind rafet nag, iskay rek la ñëpp ji wax. Ku xool sa saahir ne iskay, ku jëflante ki sa baatin ne iskay. Moo ci ëpp solo, moom la ko Yàlla defaloon. Mu doon na ko ci maamam mi nga xam ne bu daan seetu day wax na: yow Yàlla, nii nga rafetalee sama xar-xaram bi, Yàlla nga ko rafetalee sama jikko ji. Waaye xam nga nit ñu bari seen bind rafet na, waaye seen jikko ñaaw, seen jikko yu ñaaw ya mujj na ñaawal seen bind bu rafet ba. Nga nekk ku rafet, sol ponkalam dara, bokk ci askan wu rafet, am xam-xam bu rafet, di saaga, di xaste, di gaaral, di wax wax ju ñaaw, maanduwoo, juboo, ragaloo Yàlla, tiryaxal lu nit ñi. Sa rafet ak bind googa ak sa rafet ak askan wa, sa jëf ju bon ju ñaaw ji ak sa jikko ju ñaaw ji mujj na ñaawaaleel sa askan wi ba ñaawalaale sa jikko ji. Kon loolu la baaxul, yal na Yàlla musal ñu ci. Seex na ku rafetoon la, xeesutoon pecci pecci ba nga mën a wax puruñ bi, ñuulutoon kukko ba nga mën a wax puune bi, gàttutoon ba nga mën a wax ndaama gi, njoolutoon ba na sellew ba nga mën a wax njool mi. Waaye fa digg doomu woon ci melo, ci couleur, digg doomu woon ci bind, bind ba rafet lool. Ku amoon kàddu la, buy wax tamit la muy wax foog nga déglu ko, ku fasaaxoon la. Ku amoon kersa la, li gën a bari day toog ci, day xool ci suuf, seen ñeenti bët yi bëtoo yombut ci moom. Ba tax na daal taaram ba moo gënoon a rafet ci jamonoom képp ku dëkkee teeru wala nga dëkkee xàll, comme ni maamam gënoon a rafetee képp ku dëkkee teeru mbaa nga dëkkee xàll. Tijaan Ibnu Baaba nag wax ca mbind rafetam nga, def ci mubaalaxa boo xam ne arab mënta wax lu ko gën a fasaa. Loolaay lan? Mu ne fa kaana nekkoon na yun bi u di solo, laamixuhu aji melxateem mooy solo, bahaa manzarihi taarab gisuwaayam ba, li husnihi ngir rafet gim rafet, an maxbarihi wala solom ga. Lu tax? Li sibi ngir niru gim niru bi sayyidil ibaadi ci sangi jaami Yàlla yëpp di sayyiduna Muhammad. Mooy kan? Mu ne ahsani kulli haadirin, mooy ki gën a rafet ci képp ku dëkkee teeru moom yonantu bi, wa baadi ak képp ku dëkkee àll. Boo dëkku daal dëkk teeru, foo ci mën di dëkk yonantoo la dàq. Yonantu moomu dàq la nag, Seex fa koo niru woon ci taar. Lim bëgg a wax, ñun fukk bu ñu àndoon, fukk yëpp kenn ci xam Seex na Tijaan yi. Ñu ne ko ñun dañ ko bëgg a gis, dañ ko bëgg a xam. Ñu fekk Seex na Tijaan yi ci mbooloom junney nit ñu toog. Su boobaa ñun juróom-ñeent ngeen ko doon laaj ñooy mujj di xamal, di xamle ne ma nga nële. Ñun ñëpp ñooy mujj joxoñ suñ baaraam ne ko ma nga nële, jërul ngay wax, kee la, ngir taar gim taaru ak ràññeeku gim ràññeeku ci biir mbooloo mi muy toog, ci rafet ak ci dal. Yàlla nañu Yàlla fayal Tijaan Ibnu Baaba, ku fasaxa la. Kon portaleel nañu Cheikh na Tijaani ci portale bu rafet boobu. Wax naa la Cheikh na Tijaani année bi mu juddu ci hijriya, wax naa la année bi mu juddu ci miladiya, wax naa la ko ci hijriya 1150, ci miladiya 1734, tolloog ci weeru safar muy diggi, tolloog ci bisu alxames. Léegi nag boo ma toppee ma wax la kañ la mokkal alquran. Moo tax mu ne wa xafisa, mokkal na alquran, alquran fii sab'i sinina, mbir mu muy nekk ci juróom-ñaari atam. An cheikhihi, jëlee ko ca sëriñam ba, alimi kay borom xam-xam, di diini kay borom diini, matiini jay aji dëgër. Fi nit ñi demee di jàngi, téye seen kaye yay jàngi, fa la Seex na Tijaani téye xaliwaam gi di ñib si ci njàngaan. Juróom-ñaari at ci la nit di dalee jàng. Juróom-ñaari at yooya ci la Cheikh na Tijaani mokkalee alquran. Kawtéef alquran juróom-ñaari façon njàngin la, waaye moom mi ngi mokkalee ci riwaaya bu ñuy tuddee Warsh an Naafi, ci riwaaya boo xam ne imaamu Naafi moo ñu ko indil, muy Warsh, moom la Cheikh na Tijaani jàngee. Warsh nag, ulamaa wu xaqiiqa ne nañ alquran lépp a wér, lu wér amu ci, waaye Warsh moo ci gën a wér, ba buñ duggee ëllëg aljana Warsh lañ fay jàng. Kon Warsh baax na, buñ ko négligé. Ku tudd Warsh nag fii ci réew mi sa xel daj Fass Touré, njaboot ak Sëriñ Hadi Touré ga. Ku tudd Warsh fii ci réew mi sa xel daj Haji Malick Diop ca Ndar. Su ko defee kon ku tudd Warsh fii ci réew mi sa xel daj Kokki. Ñooñu ñëpp yal na Yàlla yokk seeni leer te bëril seeni kem ñi taxawee diine. Warsh boobu nag, tabaarakallaahu, moom la Cheikh na Tijaani jàngee alquran, jëlee ko ca sëriñam ba Seydi Mouhamad Hamu Tijaani yi moo ko jàngal alquran. Seydi Mouhamad ibnu Hamu Tijaani yi moo ko jàngal, mi ngi bokk ci kër nijaayam, ci nijaayam yi la.
Seydi Mouhamadou Hamou Tidiane, Seydi Bouakaas moo ko jàngal, mooy Seydi Isa Bouakaas Almadawi Tidiane yi. Moom tamit ci kër nijaayu Cheikh na Tidiane la bokk, Aynu Maadi la dëkkoon. Moo jàngal ki jàngal Cheikh na Tidiane alquran. Moom moomu di Seydi Isa Bouakaas mooy ki géntoon di tari alquran ci kanam Yàlla, minal baqara la commencé ba ci ilal jinnati wan naas, bam jeex. Yàlla ne ko yokkoo ci, yàqoo ci, yokku wàññiwoo ci. Kon kooka kum jàngal ko mu jàngal, kenn du laaj ndax mën naa alquran wala mënu ko. Nitu Yàlla la woon, di góor gu sell gu amoon wilaaya, daan yar xale ya, yore woon daara ci Aynu Maadi, muy Seydi Isa bu Akaas. Ba moom moo jàngal Seydi Mouhamadou Hamou Tidiane, Seydi Mouhamadou Hamou Tidiane jàngal Cheikh na Tidiane. Xam naa da ko doon jàngee rek, ndax ko am juróom-ñaari at mokkal alquran dëgg-dëgg da ku lay ne ma lay jàngal fa la doon jàngee, waaye jàngeewut la. Kon ci sëriñam boobu moo ko jàngal alquran, mu mokkal ko mokkal goo xam ne gu rafet la, ci riwaaya boo xam ne riwaayatu Warsh la, boo xam ne suñu sang bu tedd ba imaam Naafi moo ñu andil riwaaya bu tedd boobu. Waaye nag yëg gim yëg ne kaangam kese te newut jabar ja la mag ñiy wax, alquran yi kese nga mokkal ko, lu mokk mokk nga xem ca te newoo sa jabar. Xanaa li nga ko tenee lu góor mën a jiite te jigéen mënta jiite rek. Moo tax nag Cheikh hittewoo gi dem wuti xam-xam gannaaw bi mokkalee alquran. Moo tax mu ne wa ba'da za, gannaaw lii bi mokkalee alquran, istaxala soxla woona bil ulumi, ci xam-xam yi, ulumu rasmi yi la bëgg a xam, ulumu naqali yi. Fa jaala def na xaamida aju xóot ja kal mafhumi, ni ki luñ dégg. Xam-xam ba gën a jafe muy xam-xamu mantiq, xam-xamu mustalahatul xadis, xam-xamu usul, xam-xamu balaaga mu ëmb bayaan ak badiya, xam-xamu naxu, xam-xam yu xóot yooya fa mel ni daal Cheikh da koo mel ni ndox muñ naan rek, da koo naan ni ndox muñ naan la ko def. Yooyu yëpp da caa jaar rek jàll ca. Moo tax sëriñam yële dañuy lim ne jàng na fa risaala, jàng na fa laxdari, muqaddimatu ibn rushdi ak dara ci xalil. Commencé nag borom xam-xam ya nekk ca côté booba, muy dem di jël di jàng di boole. Waaye xam-xam ya gën a jafe jaaxal nit ñi, Cheikh na Tidiane da koo def ni luñ naan. Moom la wax noonu. Waxaasa làq na fii si xëree mbir mu muy nekk ci ndaweem, xas ba sabqi ga tax baa moom ga tax ab jiitu la fii haa ci fànnay xam-xam ya. Wattafaqa dëppoo na xutruhoo goxam ba ala zalika ci loolu, mu gox bi yépp dëppoo na seex a fi raw. Ga tax ab jiitu bi biñ doon décorer ñi fi raw, seex a ko sempi ci fànnaay xam-xam yi gën a jafe. Moo tax mu ne afta fite na wa darasa mu jàngale, wa zalika jàngale ga ak fite ga yépp ala sixiri sinnihi ànd naag ndaweek xatam ya. Naam, waaw waaw, wa naasala mu jamanteeg fóode ya te lottal leen. Ba muy nekk ndaw lu tuuti, làqagut 20 at, ci la commencé laal dar suy jàngale, commencé ñi koy laaj, mu nekk mufti di fite. Masala mu të borom xam-xam yi buñ ko indilee Cheikh Tidiane mu wax leen ci lu ca doy. Ba gox ba yëpp dëppoo ne Seex a fi raw te xamagul 20 at. Ba muy xam 21 at nag, mbooleem xeeti xam-xam yi Cheikh na Tidiane làq na ko, amatul dara lu dul ba Cheikh na Tidiane naan na ko. Moo tax kon mu wax loolu. Afta fite na wa darasa mu jàngale, wa zalika jàngale ga ak fite ga ala sixiri sinni ànd naag ndaweeg xatam ya. Naam, waaw waaw, wa naasala mu jamanteeg fóode ya te lottal leen. Kenn du Cheikhu Tijaan. Kon nag Cheikh a ngoog foofu nag mu jeex a jàngale bay dal dar suy jàngale, war a am 17 at. Baayam ak yaayam génn àdduna ci benn xat, ci benn weer, ci benn semaine, ci benn bis. Ñi denc leen ci benn place ca xabru ya nekk ca Aynu Maadi. Dem naa ba tiim ko, ñu ngi ko miire la miir boo xam ne xëdduñ kaw ga. Su ko defee nag nañ ca bokkaale benn doomu Cheikh na Tidiane bu jigéen bu ndaw, dafa gaañu ci ndawam. Cheikh na Tidiane nag.
Teel a génn àdduna ndeysaan, yaayam ak baayam ci benn bis. At mooma ñu génn àdduna ci lañ ko takkaloon soxna. Léegi nag moo tax ñi wax ne 21 atam daal ci la yaayam ak baayam génn àdduna, ndax at mooma ci la takk soxna. Ñenn ña ne 16 atam jëm 7 ci la yaayam ak baayam génn àdduna, waaye 21 atam ci lay war a door a dem bëgg a laxasi. Ba muy dem nag ci lay door a fase soxna si, wan ko ne ab gor la te mënta ànd ak moom bi tukki, fa mu jëm xamut fa, te mënul koo bàyyi gannaaw, xamut kañ lay ñëw, ngir bañ koo lor moo tax mu fase soxna sax. Kon kenn du Seexu Tijaan ci mën a jëfandikoo masala, te boo jëlee masala moomu la imaamu Malik atte. Kon loolu moodu moodu yi war nañoo roy Seexu Tijaan ca loola. Yaa ngi tukki, xamoo kañ ngay ñëw. Yaa ngi tukki, mënoo ànd ak sa soxna si sa tukki ma. Su boobaa kon nag, ah waay waay waay, boo fa naree yàgg xewi ko rek, mu dem wuti sa morom. La nga fay yàgg noona, man ngaa tardé loo mën a am, li nga bàyyi gannaaw tardé ñàkk ko moo ko xëpp. Boo fa amoon ni milliard, sa soxna si nga bàyyi gannaaw mënoon nga ci am doom joo xam ne xut bu samaan lay doon, moo ëpp milliard. Mën naa nekk waliyu, mën naa nekk kenn ci awtaat ya wala ca asiyaat ya wala ca abdal ya, wala mën naa nekk président wu am réew, wala muy gouverneur, wala muy ab député, wala muy ab ministre. Loolu lépp faat la. Léeg-léeg nga gis ku yàgg 30 at am ko ci àll, soxna si taxaw 30 at di ko muñ ca lam wax. Léegi-léeg sax ñu trompé soxna si mu mujj ëmb, lu cay xew-xew ca ku ne dégg na ko. Tax benn waay ne ma: man de sëñ bi, jamonoy liira laa fi ñëwoon ba léegi amaguma xaalis te amuma doom. Ma ne ko amoo liira, amoo liir, ñàkk nga ñaar ñëpp, amoo liira, amoo liir. Kon yéen a tukki jaru ko. Moo tax Omar ibnul Xataab kilifa la woon koo xam ne du toog ci pale bi rek ñi koy nettali, waaye dafa daan dox bu guddee di wër di xam la nit ñi du. Mu mos a ronu benn bâtiment, dégg soxna say yëngal lal ba di wax wax yu daw yaram ngir namu boroom këram, ba wane ne su ma ragal toon Yàlla danaa wut góor gu tëdd ci lal bi mu yëngal lal bi. Wax waxam yu siiw yooya ba ko Omar déggee, la xa jël numéro kër gi ba set mu yónni lu ñu xoolu ko mu ñëw. Lan la? Mu ne sama soxna, sama jëkkër dafa dem ca guerre ba, maa ngi ko namu lool te bëgguma mooy Yàlla. Ci la Omar nag mujj wote benn décret ne ku demati guerre 6 weer nañ la indi nga ñib si nammanti ko ak sa soxna nga door a demaat. Gannaaw bi mu laajee Sayyidatuna Xafsatu ne ko jigéen ñaata weer la mën a toog mën a muñ góor te du ko wàññi dara? Mu ne ko 6 weer. Omar commencé atte la ca loola. Moo tax ci mazhab bi képp koo xamee ne ni bàyyi nga sa soxna 6 weer gannaaw, moom mënta muñati doonte dépense baa ngay doy, charia dafa ne dañ koy tas, mu jàpp yedda bu ca bàyyi ko, bu gisee jeneen jëkkër dem sëyi. Léegi nag nit a ngi wax ne ma ngay muñ 10 at, Yàlla xam. Am na ko ne ma ngay muñ 20 at, Yàlla xam. Am na lu cay xew lu bëree bëri lu cay xew. Am na ci koo xam ne sax dafa tukki ñëw fekk do jabar ja ëmb, mu waat ci Yàlla ne moom jurul doom ji te da koy fase. Baay ja ku ragal Yàlla la ne ko d'accord naa, waaye nag kaamil baa ngi jàppal ba sell, nga waatal ma ne ba nga demee Italie ba léegi mosoo mooy ak genn jigéen. Ah, góor ga commencé wañ ndonga ngir ak rus nag ne ah moom koy papa loolu moom mënuma koo waat. Bu ne ko toppal fii nga suturaal sa jabar, boo doon jigéen ëmb nga bu yàgg. Kon Yàlla mi la suturaal ba ëmbuloo, moom Yàlla xawi suturaal ba mu ëmb, maanaam na nga ko suturaal. Te kuy suturaal jaami Yàlla, Yàlla suturaal la. Waajar xaas raayaat doq ga rek téye soxna sax moo fa sës di pexe amut. Léegi nag kon seexa ngoog yaayam ak baayam génn nañ àdduna ci taawoon, mooy mbest, feebaru peste. Mbokkam yu bari tamit, seex doomi digg la, am na ñu mag, am na ñu ko mag, waaye nag li ëpp ci ngirteem ñëpp dañoo génn àdduna ba mu desee woon benn jigéen bu ñu tuddee Sayyidatu Roqiyatu. Kooku moom fa la nexoon, moom tamit amoon na benn doom, doom joo xam ne Abdourahman ku mënoon miraas la, ku mënoon mathématique la, ku Yàlla mayoon mu géeju ci xam-xamu sharia la, mu gën a bokk ci kàngaami Cheikh na Tidiane yi. Kon gis nga ko ngirteem yépp mujjoon nañ faatu ba mu desee jigéen googu nga xam ne moom la dese woon. Jigéen googu tamit jur doom ju góor jooja nga xam ne tamit tey fu mu ne nii seex mooy nijaayam, kooka mu bokk ci kàngaami Cheikh na Tidiane yi, bokk ci ña koy dimbale ca liggéey ba. Kon nag wax naa la mokkal ak alquranam, wax naa la tamit fi mu jàngee xam-xam ak nam doon jàngalee, wax naa la fi mu takkee soxna ak fi mu ko fasee, Wax naa la tamit ni mu war a laxasee nag léegi, war a dem nag uti gaa yi Yàlla ya. Ndax nag léegi gannaaw bi nga xamee ne jeexal na xam-xamab yër, téere bu mu liir xam na ko. Dafa daan liir nag waxi gaa yi Yàlla yu mel ni Seydi Abdul Qadir Jaylaani yi, imaamu Suyuti yu, ay imaamu Xasali yu. Seen wax yooyu nag xéem Seex lool. Seex mar seen xam-xam ya pour bëgg cee naan. Mu ne nag danaa wuti ku ma yëgal xam-xama bi yëg. Ci la départ nag war a wuti xam-xam yooya noonu, moom lay wax si nii. Ne sumartaqa topp yëkk na himmatuhu hitam ja ala aliyatu bay aji kawe ila tibaa'i saadati jëm ci topp sang ya suufee yey ko jóg sufisme suufiyanke. Fa jaala wëndeelu na awwaahu delluwaa kon ca Yàlla ba fii talabi ahlillaahi ci sàkku ñooñ Yàlla. Te loolu aadatu kulli aabidin mooy aadaay bépp jaam awwaahi kay delluwaa kon ca Yàlla. Wa umruhu boobu mbir moom dundam ba ixdaa benn la wa isruna 20 sanatan ci xat. Lillaahi kawtéef ñal ñal Yàlla darru ummihi wësal ak soowam yaayam ma. Maa lëf lu màgg axsanahu rafetal na ko. Soowam yaayam maa neex. 20 at, 7 at nga mokkal alquran. 21 at nga dajal fànn yëpp ci xam-xamab yër. Commencé nag dem di wuti xam-xamab yëg. Dëgg-dëgg daal soow mi ki ko ko nàmpal, soow ma sell na, soow ma neex na, soow ma bëri na. Arab nag bu waxi lay daru yi rek day xéem xam-xamam bu bëri ba, bu xéeme ba. Su ko defee nag kon mu jëm nag commencé dem nag di sàkku ji gaa yi Yàlla ya. Li mu doon sàkku ji nag mooy xam-xamu tasawuf. Tasawuf nag bëri na ñu koy contour, waaye baat bi moo juddu, waaye comportement beeg melokaan wi lu fi yàgg yàgg la. Baat bi fu mu bàyyeekoo, boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Boo demee ci imaamu Saruq wax na ca wax yu bari. Am na ñu jàpp ne baat baa ngi bàyyeekoo ci baatab suuf ji firi ngëndal, ndax ñooñ seen ñooñ ña dañuy nooy ci kanam Yàlla ba mel ni ngëndal, fu mu leen jubale rek ñu jublu fa. Am na ñu bàyyeekoo ne mi ngi bàyyeekoo ci baatab safaa ji firi sell, ngir melokaanoo giñ melokaanoo melokaan wu sell wu baax, raflewu ci lépp loo xam ne lu ñaaw la. Am na ñoo xam ne jàpp ne mi ngi bàyyeekoo ci suuf ji firi maanaam xetu doq. Am na ñu bàyyeekoo, ñu bàyyeekoo ci suffatu ngi nga xam ne tey moo doon ahlu suffa, di mbooloo mooma nekkoon ca jàkkaay Seyduna Muhammad. Abi Hurayra jiite woon leen. Aay bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal, hadis bu ñëw ñoo koy njëkk a mokkal. Su ko defee tamit ñooña ñu leen tuddee ahlu suffa, ñu ne ñooña ci la baat bi bàyyeekoo ci seen ñooña. Waaye lu ci mën a xam rek, baat bi moom ba naka jekk melokaanam wi ak maanaam mi ngi fi woon, waaye baat bi rek moo juddu. Comme ni nga xamee ne baat yu ci bëri dañoo juddu gannaaw si gi. Nii baatab naxu juddoo, baatab balaaxa juddoo ko, baatab mantiq juddoo ko, baatab usul juddoo ko, yooyu yëpp xamutoon. Mi ngi fi woon, baat yaa ngi fi woon, maanaam maa ngi fi woon, waaye baat yee ñoo juddu seen gannaaw loola. Ndax ba fi yonantu bi di nekk sallallahu alayhi wa sallam, arab yi bu ñu waxee duñ yàq. Su ko defee nag kon du aajowoo ñi wuti ay qawaa'idu naxwiya naan mubtada dafay rafaa ak xabar day rafaa ak faayil day rafaa ak fexel dañ koy binaal ci fataa su fekkee fexlu maadi la ak fexlu amar ak fexlu mudaari ak sifatul musabbaha ak siixatul mubaalaxa ak yooyu yëpp soxlawuñ ko, ndax dañ ko daan waxee, dañ leen ko mooñaale woon. Gannaaw si gi nag bi saxaaba yi demee, ñu ci bëri gannaaw si gi bay raaf, benn taalibeeb imaamu Ali yi, ndeysaanam, ñi dégg benn waaju yàq jàng aaya jële inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi. Te loolu xam nga ay bu rëy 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 la. Ci lañ mujj nag ne ko Aliou ne ko demal nga topp yow fan ak daxu. Ci la topp nag commencé di indi mubtada yu mu maanaam yu ñuy rafaa yi, yu ñuy nasab yi, yu ñuy kasra yi, commencé def ci ay xawaayid yu bëree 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 bëri ba tey ba gis nga nit ñaa ngi cay taalif yu du bëree bu yudul jeexati. Kon moom dañ leen koo mooñaale woon, waaye gannaaw si ñu ne diw naxwi yu la, wala bi maanaam ñu jël jàpp naan mubtada ak rafa maanaam xabar ak faayil ak ay yu kenn ay musabbahaat ak siixatu mubaalaxa ak yooyu amutoon, duhutoon luñ doon wax, waaye nag mi ngi fi woon. Naka noonu tamit lu mel ni mantiq, ñi indi mantiq naan xadaaya yaak taarif ak Ya ca xaju yooya ñoom dañ leen koo mooñaale woon, waaye booba duwutoon loo xam. Ci gannaaw si ga ci la yooya ñoom juddu ak fànn ya. Naka noonu tamit mustalahul xadis, nga taxaw naan xadis bi xadisu mu'an'an la, musalsal la, xadisu marfuu la, xadisu maanaam maqtuu la, xadisu mawquuf la. Booba loolu lépp xamutoon, gannaaw si ga ci la loolu lépp xam. Waaye naka jekk nag mi ngi fi woon, ndax moom xadis bu wér rek marfuu la. Boo xamee tamit boo ko dee isnaad ba xeggut rek ci yontu ba mawquuf la. Kon loolu tamit luñ doon askane te xeggut rek muy mawquuf, naka jekk kon mi ngi fi woon. Maanaama ak mokkal ga ak comportement ba, waaye baat yi ñoom ñoo fi nekkutoon. Naka noonu tamit balaaxa, na ngay mën a taxawee naan maanaam balaaxa ca bunta maanaam maani ba, taxaw naan xabar ak taxaw naan maanaam sidqu, dëgg, lan mooy dëgg ak lan mooy safaanab dëgg ba muy kasibu. Yooyu yëpp dañ ko daan waxee, waaye fekk na baat yi moom nekkut fi woon. Fànn gi ak baat bi, fànn gaa ngi fi woon, ñu mokkal ko, ñu mooñ leen ci, waaye baat yi ñoom ñooy loo xam ne dafa juddu gannaawam. Ñëw naan buntab isnaad ak ay musnad ak musnad ilayhi ak yooyu yëpp amut ci woon. Na ngay waxee tamit ci buntab badiya yooya di ko ci andi, yooyu yëpp duhutoon loo xam ne lu ñu xam la woon. Ñoom dañ koo xamaale woon, mokkal ko, waaye baat yi gannaaw si gi mën nañu juddu ba ñaan badiul lafzi yu ak maanaam badiul maanawi yu ak maanaam ilmul maani ak ba yooyu yëpp ñu mujj kenn ku ci nekk fànn gaak yeneen yoo xam ne ni ma nga ca ñi koy jàngale tey ca balaaxa. Sëñ daara Cheikh Modou ndeysaan, yàlla na Yàlla yokk leeram, jàngaloon ñu ko, muy fànn gu ama am solo. Ñu nekk loo xam ne boo xam ko dana tax sa firéem alquran gën a mën a rafet. Yooyu yëpp saxaaba yi dañ ko mokkaloon, ñu mooñaale leen ko woon, waaye baat yi gannaaw si gën a juddu. Kon tamit baatab suufisme noonu la mel, mooy suuf tey tasawuf. Melokaan wi saxaaba yi dañ leen koo mooñaale woon, te mooy dëggal jubluwaay rek jëm ci Yàlla rek la. Saxaaba yi ci man ñëpp, te loolu rek la baat bi tekki, dëggal jubluwaay jëm ci Yàlla rek la maanaam ay tekki. Saxaaba yi ci man ñëpp. Gannaaw si gi nag la baat bi juddu. Ki njëkk a dégg ñi xooxee ko ko mooy Abu Qaasum. Gannaaw bi gàddaay gi amee 150 at, ñu daan wax maanaam Abu Qaasum Suufi yi. Ci moom la njëkk a dégg maanaam ñu koy dugge. Lu waral baat bi mënutoon a feeñ ak baatu balaaxa ak yi booba, xam nga ba fi yonent bi nekk, xam-xam ilmul quran rek moo fesoon. Alquran rek, alquran rek. Mokkal caag, mokkal lay wàcc ak jéem koo xam firi maag loolaa fesoon, mu jeex. Bu beneen fànn fesut. Ba tax na sax xadiis yi daan yonent bi wax dafa daan tere pour ñu bind ko ngir bañ mu jaxasoog aayay alquran yi. Tey maanaam xeet ya ñu jiitu woon li leen alak, dañ daan bind li wàcce ci Tawreet, di bind la seen yonentu bay wax, bay mujj di jaxase, xàmmeetuñ la seen yonentu ba wax ak la seen borom ba wax ca yonentu ba. Moo tax yonentu bi tere woon ne xadiis yi bu ko kenn bind, nañu bind alquran yi rek, aayaat yi wàcc, ñu koy bind ci ay yax, di ko bind ci ay der, di ko bind ci ay xànc ak jumtukaay yañ amoon di ko ci bind. Booba daal benn xam-xam dong nga fesoon muy alquran. Alquran nag ëmbaale na xam-xam yi yëpp nag. Muur googu nag alquran muuru, muuroon leen, moo taxoon tey naxoog, balaaxaak, sarfoog, demee ni mantiq ak usul ak ilmul kalaam ak yooyu yëpp kenn mosu ko woon a tudd. Ndax xam-xamu alquran moo leen ëmboon, te moom tamit noonu mu muuroo leen woon, noonu la leen muuraal, te ndax ëmb na leen ñoom ñëpp. Yëpp mujj gi ci moom lañ ko balaloo, moo cosaanu xam-xam yëpp. Naka noonu tamit bu gisee woon tey ñu naan diw suufi yolaak diw nangam ak nangam la woon, mënutoon a am. Dafa amoon benn baat bu leen nëbboon, mooy saxaaba. Baatab saxaaba moo leen nëbboon, ndax booba diw saxaabiyu la, diw saxaabiyatu la rekk ngay dégg, moo muur ba kenn déggatul benn garaat bu ñu takkal nit naan diw ci awtaani laak, diw xutbu laak, diw xawsu laak, diw maanaam suufiyo laak, diw nangam. Baat bi leen muur moo leen xëppoon doole ba tax na kenn gisatul leen. Ba baat boobu muur leen nag, ba muuree ko, ba muuru moom ci boppam, baatab taabii yu feeñ ci muy beneen qualité, beneen dàmpi bi tegu ci saxaaba yi. Moom tamit moo ñëw muur ba déggatoo dara, taabii taabii ngay dégg. Bi loolu demee ma ba muuru, beneen baat ñëwaat muy taabii taabii yi. Loolu tamit ba mu demee ba muur nag, ci la yeneen fànn ya nag commencé juddu, yeneen maanaam yeneen baat yi commencé juddu ba mujj tas nag, tasaaroo tey ci àdduna bi. Moo tax kon daal boobu baat kenn warta toog di ko jéem a weddi, ndax naka jekk mi ngi fi woon. Ba tax na wax naa la, Abu Qasim As-Suufiyu, La njëkk a dégg koo xam ne ñi ngi ko koy wax. Kon nag jarut di weddi, lu sax la, lu ama am la. Gis nga baat bi, wax naa la ko, xaruwaay ba borom xam-xam yaa ngi say werante ba Imaamul Balawi yoo ngi wax ne tanaasa annaasu fi suufi yi waxtalafu wa kulluhum qaala qawlan gayra maarufi wa lastu amnaxu hadha al isma gayra fatan saafa fa suufi hatta sumi suufi. Imaamul Balawi yi mu ne daal nit ñi xëccoo nañ ci baatab suufi yi fu mu bàyyeekoo, ba ñu bëree bëri ci ñoom wax nañ ca wax joo xam ne daal duhut luñ xam. Baat bi daal duma ko may lu dul koo xam ne ku ragal Yàlla la, ku sell sell, kooku nga xam ne dafa sell bañ ko tuddee suufi yu. Moo tax baat bi, baatab suufi yi ñu gën a bëri ñoom ngi bàyyi ko ci baatab safa. Moo tax kon nisba bi dafa waroon nekk safawiyu, moom la waroon nekk, waaye ñi mujj yi ba safawiyu lañ waroon a wax, ñi far jël waaw googu, dindi fataa gi, jël masque gi soppi ko dàmm, su ko defee muy suufi yu ngir ak xoyofal gi ak ngir ak bërëg jëfandikoo gi. Waaye nisba bi normalement comme ci safa la bàyyeekoo ci li gën a bëri ci borom xam-xam yi, loolu lañ wax. Kon daal lañ waroon a wax daal mooy maanaam safawiyu moo doon nisba ba daal. Kon nag Seex na Tijaani jug na ngir sàkku ji gaay Yàlla yi, ñi bëgg li ñu naan ñi nandal ko ci, la ñuy yëg ñi yëgal ko ci. Ba muy départ nag, hitteem ju yëkkatiku jooja kawe, bam ne sumartaqat himmatuhu al aliya ila itibaa'i saadati suufiya. Booba wa umruhu 21 sana, lillahi darru ummihi ma ahsana. Mi ngi commencé nag di wax nag ñoom njëkk a dajeek. Moo tax mu ne fakkaana nekk na awwaahu dellu xaa kon ci Yàlla ba min jumlati man ataahu, ci mbooloom ñi nga xam ne dikkal na leen, min awliyaay asrihi, ci waliyu jamonoom ja. Kookaay kan? Sayduna mooy suñ sang at tayibu xilfatul fudli, mooy xalifaab ñu baax ña, da koo tarqiim ngir wasnu bi. Xalifatul fudala la woon, wa farisul xalbati, ak jàmbaaru lef ma, lefam kursu ma, kooka mooy Ahmadu Ahmad Saqaliyu. Wa huwa moom wa xayru haasayka ak lu dul sa ñaar ñile min ahli mi ne nañ ci boroomi xéewal yi, ka sayidi nekk suñ sang ba Muhammad najlil Xasani, kay doomi Xasan te mooy Muhammad ibnul Xasan alwanjali yi. Wa huwa moom la si mooy ki nga xam ne xaala wax na li hadal kaamili ñeel ku mat kii ne ko tudduri ko da nga jot laa budda manta ñàkk, laa budda déet jaas, da nga jot maqaama Chazali, maqaama imaamu Chazali, te lu kawe woon la ke joogee la jamono. Kon bi Seex jógee ngir rañaani, départ di wuti gaa yi ñooñ Yàlla ña, Faas la njëkk a dem, ca la ko wër ca ay xàllam ya, mu fekk fa wëliyoob Yàlla bu mag ca dëkk bu ngi tuddee Waasaan, ñu koy tuddee Seydi Tayib. Booba moo doon xalifa ca kër baayam, di nitu Yàlla ku mag, nga xam ne ma nga fa wuutu ay maamam ak ay baayam, nga xam maanaam ku mel ni muy seen ab xalifa. Moo tax mu ne xalifatul fudala tarqi, waaye xalifatul fudala yi la woon, xalifatul fudala yi la woon. Waaye nag mu tarqiim ko ngir ak wasnu bi, tarqiim ko tamit ngir ak xaafiya bi. Kon kooku mooy Tayib moomu la fa fekkoon, nga xam ne doomi Muhammad yem la xiyu la, kuñ xam la, di alam bu ñëpp xam, ñi roboon ko ca Waasaan. Bi Seex déparé foofa la dem directement, foofa la dem fekk fa waaye Yàlla ji tabaarakallaahu, Seex jëflanteeg moom. Moom ke saasa sax dafa jox Seex ab tariqa jàllal bi ku taqdiimal ko ca. Seex na Tijaani ci boppam nag moom jël na ko, waaye joxut ko kenn, ndax booba boppam la hittewoo woon, waaye hittewutoo woon di jéem a defar nit ñi, waaye dafa hittewoo woon moom ci boppam war a mën a defaru. Kon kooku mooy kim njëkk a dajeek. Ñaareel ba mooy Seydi Ahmad Saqaliyu, moom nitu Yàlla ku mag la, koo xamee ne nii Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu daje nag moom. Moom moomu nag waa Faas la ci boppam, Faasu Idi Mawlaay Idrissa. Ba mu génnee àdduna sax Faas lañ ko denc. Kenn la ci ñi ŋànk tariqa xalawtiya. Am na sax ñu ne joxoon na ko Cheikh Waaye Seex ne na wenn yoon laa ko wirdu rek bàyyi ko. Am na ñu ne moom tamit joxu Seex dara. Gannaaw siga tamit nag lay dajeek Seydi Muhammadul Hasan Alwan Jëli. Kooka moom da koo xool ne ko jàkk rek ne ko xawma kan, waaye yow da nga jot maqaamaab imaamu Saadali. Te imaamu Saadali maqaamaam ki jooja jamono maqaama bu rëy la woon, bu kawe la woon, boo xam ne nitu Yàlla ñëpp ngee joxoon nañ man caa hegg. Waaye moom mii nag wax loolu Seex soo nu ta jox Seex na Tijaan yi dara. Wax jooju mooy ji gën a siiw. Moo tax mu ne fakkaana nekk na awaawu delluwaa kon ca Yàlla ba min jumlati man ataahu ci di bokk ci mbooloo ma nga xam ne dikkal na leen min awliyaay asrihi ci njël ci yëlu yu jamonoom ji. Moo kooka mooy Seydunaa suñu sang Tayib, mooy definu waasaan xalifatul fudal fudali, mooy xalifaam ñu baax ña, wa farisul xalbati ak lefam jàmbaarab lefam kursuma Seydi Ahmad Saqali yu la tudd. Wa huwa moom la wa xayru haasa ak ku dul sa ñaar ñile min ahlil minan ci boroomi xéewal ka Seydi Mahamad Najlil Hasan Alwan Jëli. Wa huwa moom la si mooy ki nga xam ne xaala wax na li haadal kaamil ñeel ku mat kile ne ko xawma kan waaye yow tudd di ko da nga jot laa budda déet jaas maqaama Saazali, maqaama imaamu Saazali yu mu mag mooma da nga ko jot. Su ko defee nag foofa la ko wëliyu boobu Seydil Muhammadul Hasan Alwan Jëli ne ko sa fathu daal ma ngay mën a amee ca Sahara ba fa nga bàyyeekoon muy Aynu Maadi, faw nga dellu xat fa. Moo tax bi Cheikh na Tijaani gisee ñett ñi ba pare dafa delluwaat dem Aynu Maadi ngir ak li ko wëliyoob Yàlla boobu waxoon ne ko sa fathu foofa laa gisee ne foofa nga koy amee. Moo tax mu ne wa ba'da za gannaaw lii rajaa dellu na li Sahara jëm Sahara ba su ma ataa topp mu dikkal madinatal jidaari, madinatal jidaar foofa mooy tilim saan. Seex ñëw nag delluwaat ci Sahara ba ñëw tilim saan sax fa di jàngal nit ñi tafsir, di fa jàngale fànnay xam-xam yi nit ñi xéem ko. Mbiram ma siiw lool ba buur ba dégg ko. Su ko defee nag bind ko leetar bëgg koo nome mu nekk ministre bi nga xam ne mooy nekk ministre de l'éducation nationale. Seex ne li buur bi bëgg ak li ma bëgg duñ benn, dafa bëgg ma jiite école ab wattaqullaha wa yuallimukumullah, te man dama bëgg a jiite école ab in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. Leetar ba seex nga ko jot gannaaw tàkkusaan, dugal ko sa poche sam, waxut kenn dara. Ba mu ko téye noonu rek fanaan fa ba bër set rek, ca fajar ga lay seex di nag déparé nag jóge ko foofa. Moo tax mu ne ba mu demee tilim saan ko dara sa jàngale na tafsir a tafsir wala xel ma xam-xam wa jadda mu farlu fi qar'i baabil maliki ci fëgg bunta buur ba. Mawlaa mooy borom bi, samadu mooy kan jublu ca mboolem xaajo ya. Foofa ba fa seex demee fa faxtaasa làq na maxtaasa lam làq min inaaya ci jagle min al ibadati jaamu Yàlla wal xasmeeg fogor wa tas wogu wal ifaada ak jëriñe. Fa baraqat melxati na bawaariqul fathi baraqat melxatil fathu àlli ca seex wa zahara feeñ na xawaariqul isi xar-xaari xar baax xar baax yi yaa moom tedd nga la day fa moom. Fa kaana nekkoon na yeftatinu di finnahu man raa min maraaw ki gisuwaayam li husni ngi rek rafetam jamaaw man raaw képp koo xam ne gis na ko. Fa aqbala jublu na naasu nit ñi àll yi ci moom. Fa sajara mu jàjji wa sarada mu dàngang firaara ngir daw xan walis leen wa nafara mu foñ firaara ngir daw ba tey mu daw bàyyi leen wan leen gannaaw ne kul naa naxtaaju ilallah. Ndax ba mu demee foofa rek ca tilim saan jubali jàkka ja dañ ko faa jox kër. Seex jël ca ab néeg jagleel ko rek jaamu Yàlla guddeeg bëccëg. Nit ñi di ko dikkal muy jàngale xam-xam, rawatina xam-xamu hadis, rawatina xam-xamu tafsir. Melxati yi nag xubbeeku commencé di melxati, taaram ba gën di fes, mayam yey gën commencé di signalé wu, nit ñey daw di ko dëgmal si, di ko wut si côté bu nekk. Muy daw ak sëriñ ak njiite di wax ne kullu naa naxtaaju ilallah. Fa lay nekk nag, foofa lay déparé nag ba fatu ga ko sëriñ ba junjaloon, fa la koy xamee, fa lay amee yoonu Màkka, war a dem nag ngir aji, war a départ nag ngir aji pour siyaara ji, war a siyaara ji maamam, war faa dajeeg ñam fay dajee. Loolu lépp Cheikh na Tijaani def na ko. Su ma sama topp yëkkatiku na Bi azmihi, ca dogoom nga, alqawi ba nga aji dëgër, lil xajji, jëm ci xaj, ma siyaarati nabi, ànd ak siyaara ji sayduna Muhammad. Rek Seex dogu na nag pour bëgg a siyaara ji. Ngay wax ne fartaxala laxas na ca kanam min tilimsaana, bàyyi ko Tilimsaan, ilal bayti, jëm ca Kaaba ga, mooy néeg ba al ajali ba gën a màgg, sanata 86, bi gàddaay gi amee 1186 at, fa lay Cheikh di déparé Tilimsaan, war a dem nag tabaarakallaahu Makkatal Mukarrama pour aji. Ba mu demee foofa, fa xal la wàcc na Tuunus a Tuunus wa Suusata ak Suusa. Tunus mooy dëkk ba rek, mooy réew ma, gox ba. Suusata ca dëkkam ya la bokk. Ngeen nga ne wàcc na Kawlax ak dëkk ya ko wër. Wàcc na Kawlax ak Kutaal, Kutaal ci Kawlax la bokk daanaka. Wala nga ne Ndóofaan, wàcc na Kawlax, Ndóofaan, Ndóofaan ba tey min amaliha, min amali Kawlax. Su ko defee nag sanatan ren ba déwén mu sax foofa nag, mu ngi dem Màkk waaye def na escale diggante Tunus ak Suusata ren ba déwén. Kon dugg na xatam juróom-ñaareel ma. Ba mu fa demee fa ay xasa xee na xuluuba xol ya min sijni sinati, ci kaso gaa moom kaso ngémbentu la, mooy sàggante rek. Sàggante gi nekkoon ci xolu nit ña foofa, caaxaan ya, Seex nekk fa saafara leen, dimbali leen bu baax. Wa kaana nekkoon na fii Tunus, Tunus idaaka boobale waliyun ab waliyu, bashara bégal na seyxanaa suñ sëriñ bi xubbihi ci sopp nga xam sopp na ko alali ku kawe ki, maanaam soppi ko ko Yàlla sopp la bëgg a wax. Bégal na ne ko xamalal ma Cheikh ne ko Yàlla bëgg na ko, bi xubbihi ci xopp nga xam bëgg na ko alali aji kawe ja, bëgg nga xam ne Yàlla bëgg na ko, xamal ma ko. Boo demee nag ci téere yi, waliyu boobu nekk Tunus andi wuñ turam, waaye daal ba mu ñëwee Tunus foofa dafa wàcc fa ren ba déwén. Kiiraay ak sàggante gi nekk ca nit ñi ki seen xol ya, Seex dindil leen ko ba mu set wecc. Waliyu Yàlla bu mag ba fa nekkoon nag, nit la woon koo xam ne ñeenti nit rekk noo koy gis, te ñaari bis lañ koy gis, guddeeg àjjuma ak guddeeg altine. Ña ko daan gis tamit ñeenti ñooñu bokkoon na ca taalibeem ba alwaliyu saalih Seydi Abdi Samad Raxawiyu, moom bokk na ca kenn ca ñeent ña ko daan gis. Ñeneen ñett ña téere yi tudduñ leen, ñoom ñi ñoo ko daan gis. Bi Cheikh ñëwee jaar ci moom ngir bëgg a gis sëriñ bi di nitu Yàlla nekk Tunus, moom daal mu ne amul ndigal ci dajeeg moom, ndax moom aadaam mooy loolu rek, loolu lañ ko jox ndigal. Ci la Cheikh na Tijaani ci mbaaxam ak oyofam ak bëgg ku baax, bëgg ku baax day tax am lu baax. Cheikh yëkkati hadiya wurus jox ko ko, jox ko Seydi Abdou Samad, ne ko joxal ma ko sëriñ bi, siyaareel ma ko, bëggoon naa gisee ak moom, wax ko ay mbiram yépp. Mu dem jox ko ko. Ba mu ko joxee sëriñ ba xamal ko ne ko kuñ bëgg joxe na luñ bëgg, wurus ñëpp a ko bëgg, waaye Seexu Tijaan mi ku Yàlla bëgg la, bëgg nañ ko ci mboolem xadaraatu ilaahiya yi. Mu loolu ngay dégg mu juñu ne basharahu da bëggal maanaam Cheikh na Tijaan yi. Fa la nekk nag ba Cheikh na Tijaan yi nekk nag foofa di jàngale ca masjidu Tunus, di masjidu Saytuniya, fa la nekkoon di jàngale. Ni ngi di ko dikkal téere yi muy jàngale, xikam sax fa la ko doon jàngalee. Ndeysaan, téere bu baax la, bu Seex fonkoon la. Danañ ko wax si di xet li nit ña ca ngémmentu gu nekk ca ñoom ak mbir yooya. Fa lay nekk nag ba Yàlla dogal mu bëgg a dellu. Ba mu bëggee dellu nag, mu wax ko taalibe bi di gis sëriñ bi par ñaari bis yi, Seydi Abdou Samad Araxawi yu, ne ko tàggul ma sëriñ bi, ne ko damaa bëgg a dem Misra, ma bëgg mu garantil ma yoon wi ndax maa ngi dugg géej, ci géej gi lay war a traversé. Ba mu demee mu ne ko nekkoon garant naa ko zihaban wa iyaban, dana dem ci jàmm ñëw, du am benn jafe-jafe. Kooku tamit wax ko Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu. See nga dégg nga de, Cheikh na Tidiane nag war faa déparé nag léegi, ndax bàyyeekoo na Tilimsaan ñëw Tunus, mi ngi war a bàyyeekoo Tunus nag jëm Misra ci sëriñam ba Mahmoud Kurdiyu. Waaye ci yoon wi mu bàyyeekoo Tilimsaan di jëm Tunus, dagee na fa ak nitu Yàlla ku baax a baax a baax a baax, mooy alhumaam, alaariful humaam, qudwatul muttaqin wa umdatul muhaqiqin, Abi Abdillahi Seydi Muhammad ibnu Abdurahman al Azhari. Seex dajee naag moom. Boo demee ci Jawaahirul Maani indi na ko, waaye borom téere bi indiwut ko moom ci yax bi. Kooku nag ba mu dajeeg Seex na Tijaan yi, la Seex dajeeg moom ca këram ga jar-jarata ca bilaadu Zawaahu, dégg nga. Moom nag ci la Seex jàppee ci moom tariixu xalawtiya, mu jox ko ko.
Nag mi ngi jëlee tariqa xalawtiya ci Seyxul Xafnaawi. Seyxu Xafnaawi moo ko jox moom tamit. Moom mu jox ko Cheikh na Tijaani. Dégg nga de, moom nag sëriñ bi Seex dajeeg mu jox ko tariqa xalawtiya, mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 1208. Kon moom fekkante na ak Seex ci àdduna maanaam 60 at yu manqué ñaar. Loolu la fekkante ak Seex ci àdduna. Ba muy gisee ak Seex, Seex a ngi am 37 at. Ci 30 at kon juróom-benn ci lañ gisee. Kon gannaaw si ga maanaam dundaat na fi juróom-benn, juróom-benn, juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent, 10, 11, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom-benn, juróom-ñaar, juróom-ñett. Gannaaw si ga dundaat na 12 at. Moom sëriñam bi jox ko xalawtiya. Gannaaw bi mu joxee Seex na Tijaan tariqa xalawtiya daal, dundaat na 12 at. Mu génn àdduna nag. Léegi nag tàggu na, dem na, wax naa la ko, dem na Tunus. Bàyyeekoo na fa, ma nga war a jëm nag Misra ci Mahmoud Kurdiyu. Dégg nga de, kaza naka noonu loo teg fa nax nu. Dégg nga, fa xalla wàcce na Tunus a Tunus wa suusata suusata sanata ren ba déwén. Fa ay xasa xeena alquluba xol ya min sijni sinnati ci kaso gaa moom kaso ngémmentu la, te mooy sàggante rek, xijaabul xaflati rek la bëgg a wax. Moom lañ koy taabiiree. Ba léegi nag ba mu fa demee, wa kaana nekkoon na fii Tunus ci Tunus idaaka boobale waliyun waliyu. Moom laa la waxoon. Bashara bégal na seyxanaa suñ sëriñ bi xubbihi ci sopp goo xam sopp na ko alali Yàlla. Mooy ne ko xamal ko ne ko Yàlla sopp na ko lool. Waaye waliyu booba nag Seex gisu ko de. Taalibeem bi rek la jaarale yóbbante beeg hadiya ja di Abdou Samad Raxawiyu. Kooko jox ko kooko mu xamal ko ne ko boo demee waxal Seexu Tijaan ne ko Yàlla bëgg na ko de. Dégg nga de, dégg nga, loolu boo gisee maanaam bi xubbihi al ali masdar mu daaf faa'il jéggi nasab mafool la. Dégg nga, masdar moo xam ne dafa daaf mafoolam la. Dégg nga, su ko defee door a rafa faa'il ja, ali mooy faa'il ja, higi ji nii muy damir ji mooy mafool ma. Mooy kon masdar mu daaf mafoolam jéggi rafa faa'il, loolu la def. Safaan ba tamit danay am masdar mu daaf mafool jéggi, masdar mu daaf faa'il jéggi nasab mafool danay am. Waaye masdar mu daaf mafool tamit jéggi na rafa faa'il am na, moom la def fii. Kaza naka noonu bi saa ci lii basharahu la ko bégal al waliyu waliyu ba sayiduna suñ sëriñ Mahmudun Mahmud al Kurdiyu, Mahmud Kurdiyu tamit noonu la bégalee Cheikh na Tidiane. Ba mu demee ba gisee Sidi Mahmud Kurdiyu ndeysaanam, nitu Yàlla ku mag a mag la. Moom mu laaj Cheikh ne ko ana lan mooy sa bëgg-bëgg? Luy sa bëgg-bëgg? Mu ne ko xutbaaniya. Mu ne ko lakk ajal. Xam da nga xam lu gën a màgg lool de, xam nga lu gën a màgg lool li ngay sàkku, li xam nga lu ko gën a rëy. Ngi mel ni ku tukki woon ñëw sareete mbaam, loo bëgg a delloo nga ne oto, ñu ne la avion moo lay yóbbu. Kon su boobaa xam nga njort bu gën a rëy. Moo tax mu ne huwa moom allazi mooy ki nga xam ne xaala wax na la ñel ko ne ko làkka aji nekk lañu ajala lu gën a màgg. Min la si ci la nga xam ne lil xutbi ñeel na xutbi, da nga xam lu xutbu yi gën a xam lu gën a màgg xutbu de, kooka mooy xadmiya ak kadmiya. Benn xutbu xamu ko. Waay waay waay, Yàlla woo xéemal amalu mbébét la. Mbébét laa rëy, ku mbébét lu tuutee nii, ñi ku mbébét lu rëyee nii, ñi far jox la lu gën a rëyee la le, loolu lu xéemee xéemu la. Kon Mahmoud Kurdiyu moom lay Cheikh na Tijaani di fekk ca Misra. Cheikh xam na hitte ku bëgg ñu baax ñi di sonn ci ñoom. Bu yàggee nga xam lu baax. Mu ngoog Mahmoud Kurdiyu la. Mu ne ko nag da nga xam lu gën a màgg xutbu. Wax naa la xutbu li mu doon tekki rek bu doon léegi, dégg nga, mooy weñ gu rëy googu nga xam ne mooy yëngal moteuru machine bi, mooy axe bi. Bu doon léegi nga ne mooy vilebrequin bi, dañ ko koy wax. Waaye danañ koy wax biddiw, biddiw bi ñu xamee xibla. Gaa yi bu ñu natt, bu ñu rëdd jàkka wala jumaa, naj mu boobu dañ koy tuddee xutbu. Dégg nga, dégg nga, dañ koy wax tamit buuru mbir yëpp, milaaku shay, mbir yëpp seen buur dañ koy wax xutbu, ndax mooy mbir yi. Dañ koy tuddee xiyaaru naas nag, mooy tànneefu nit ñi. Ci la maam Xalifa tuddee daayiraam yi, ndax li nga xam ne li dajee ñi yëpp ci moom, dégg nga. Su ko defee nag, xutbu baat bi boroom xam-xam yu bëree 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 bëri saxal nañ ko. Ibnu Xajar saxal na baat bi, Ca fataawa xam ya ni mu saxalee abdaal ci iddati ne wax na ne iddatu axbaar, xadiis yu bari ñëw na tudd ko. Xutbu rot na ci lenn ci athaar yi. Imaamu Suyuti yu taalif na ab taalif di saxal xutb ak awtaat ak abdaal. Dégg nga de? Kon su boobaa ñi koy dàq nag jëruñoo, dégg nga, jëruñoo tudd, comme ni Ibnu Xaldun wax mel noonu, dégg nga. Su ko defee nag xutbu Tunisi yu, dégg nga, at Tunisi yu fi xususiyatihi mahbubiya, ni xutbu Tunus ba bégalee woon Cheikh na Tidiane, noonu la ko xutbu bi di Mahmoud Kurdi yu tamit bégalee. Dégg nga, ndax ba mu bàyyeekoo Tunus rek jublu pour dajeek Mahmoud Kurdi yu, la wax ba ko Cheikh na Tidiane gisee, dafa dem ba wàcc Misra laajte këram, ñi wan ko ko, mu dem fa. Ba mu demee ne ko: man dama gént ci nelaw, daanaka gis la sax, ma nekk wurus, ma ñëw nga soppi ma, ne ma danaa soppi sa wurus wi, dama nekkoon përëm, nga ne ma danaa soppi sa përëm bi wurus. Ba mu ko waxee gént gi, mu ne ko noonu la demee, noonu la ko wax. Seex ko wax loolu. Seex ay wax ne ko: wa ana bi Tunus fi aalami nawm laka inni nuxaasun kullu zaati, fa qulta lii huwa kadalik wa ana uqallibu nuxaasaka dahaban. Fa qaala lahu cheikhu Mahmoud Kurdiyu: huwa kama raayta. Summa qaala lahu ba'da ayaamin: ma matlubuka? Qaala: alqutbaniyatu al-uzma. Qaala: laka akthar minha. Da nga xam lu gën a rëy. Dégg nga de? Kon lii bégal na ko ko, comme na ko ko sëriñ bale bégalee woon. Dégg nga de? Dégg nga, ci loolu tamit ndeysaanam loolu la waqee ci siyaaxaam ya, ni mu doxam yooya ak sababu dajee xam sëriñam ba, a Cheikhu Xafni yi, mu dajee sëriñam ba Moustapha al Bikri yu a Siddiqi yu, yooyu yëpp Cheikh tamit dajee nag ñoom. Léegi nag Cheikh gannaaw bi mu dajee Mahmoud Kurdi, dajee ñi ma tuddal la, ma ngay war a départ nag jëm Màkkatal Mukarrama pour haji. Ngay wax ne wajaa a dikk na, dégg nga, fii wajaa a dikkal na alkaabata, kaaba ga, fii sawaalin, ca sawaal mooy wori, weeru wori, ci la door a yegg ca kaaba ga. Fii sanati sab'in, ci xatam 7, mi ngi ci namm bi gàddaay gi amee 1187. Duuna ma tawaquf, ci lu du taxawaalu. Gannaaw bi mu bàyyee ko Misra nag, directement rek kaaba ga la dem. Dafay weddi ñi wax ne xam na faneen fu mu jaaraat ak ñeneen, waaye jaaraatut fenn. Wa kaana, nekkoon na, idaaka boobale, minal kibaari, ca gaay yàlla yu màgg ya, baadun lenn, dégg nga de, bihaa ca dëkk ba. Wa kaana, nekk na waa jooja, za asraar yi, di borom mi mbóot. Foofa nag bi Cheikh na Tijaani continuer ba xegg Màkkatal Mukarrama, xéexée fekk na fa waajoo xam ne kéemaanal yàlla la. Waliyu yàlla bu mag la, bu fees tepp ci ay mbóot, bari na secret yu bari yoo xam ne moo ko jox Seexu Tijaan. Moo tax mu ne fan fa, dégg nga, fan tafaa jariñ na Seexu Seex mukaataba ci bindante. Waaye walam taqa tàbbihut baynahuma seen diggante muxaataba ak waxante, giseehuñ. Fa axbara solo na a Seex Seex na Tijaani bi mawtihi ci ak deexam. Ne ko digg weeru digg kii laay génn àdduna, xori digg weer wi ne di ñëw laay génn àdduna. Yow laa doon xaar. Wa qaala mu ne ko anta yow la fi yaay ki nga xam ne tariisu yaay doon maali li ma ñam la kamaali ci mat. Yaa may doon. Yow laa doon xaar. Fa kaana nekk na maa qaal li nga xam ne wax na la ñeel ko. Wa basharahu te mu bégaloon ko. Wa basharahuu te bégaloon na ko bi maa ci la nga xam ne xat axbaroo solo na ko bi ci moom Zabibiyu. Imaam, waliyu yàlla bu mag ba di ko yow Zabib. Dégg nga de? Seex na Tijaani nag léegi départ na. Yegg na Màkka ci weeru wori lay yegg ca Kaaba ga. Ba mu demee gannaaw bi mu bàyyeekoo Misra googu, mu dem ca Kaaba ga def tawaaful xuddoomam. Su ko defee nag ba pare def dox Safa ak Marwaam, ci lay dem nag di giseek waliyub yàlla bu mag boobu nga xam ne moo nekkoon ca Kaaba ga, di Abdullahi al-Hindi yi. Nitu yàlla ku mag la. Léegi nag kooku Seex na Tijaani sàkku woon na giseek moom, waaye yàlla dogalut ko. Mu xamal Seex ne ko man kat Maa ngi fi woon depuis daaw ba ren, maa ngi toog di la xaar. Yow rek laa doon xaar. Ndax man li nekk ci man, yow mii yaa ko war a donn, yow la ko Yàlla jox. Dégg nga de? Ba mu waxee loolu nag, benn taalibeem di bëkk néegam boo xam ne sax na ca sëriñ ba 18 at, mer ne: "Waaw, yow, man maa ngi fi nii 18 at di la tëjal ak a tijjil, sonn ci yow heure bu nekk, te bëgguma woon lu dul li nekk ci yow ma donn ko. Te kii ñëw fi bàyyeekoo Maghrib rek, nga ñëw wax nii ne moo lay donn nangam ak nangam." Mu ne ko: "Mbir mi su fekkoon ne maa ko moom, sama doom kenn gënu ko cee xel. Waaye mbir mi mbiram Yàlla la, moo koy jox ku ko neex, te Cheikh na Tidiane yi moo ko neex." Foofa nag moom tamit la dénkee Cheikh na Tidiane yi doomam ji, ne ko: "Maa ngi bëgg nga bàyyil ma ko xel." Cheikh nag ci ak xormaam ak mbaaxam fa lay toog ba weeru diggi, ba sëriñ ba génn àdduna, mu xoo doom ja, sa ko ay mbóot, fasanteeg moom, am yum ko jox. Su ko defee nag door a bàyyeekoo foofa nag jëm Madinatul Munawwara. Dégg nga de? Mu loolu, dégg nga, loolu lay kii nag, dégg nga? Loolu lay, loolu nag, loolu loo xam ne def na ko. Moo tax kon mbir yi, waa ji ne ko: "Qul inna fadla bi laa yutihi man yasha." Yàlla mbir ay mbiram moo ko moom. Ku ko neex rek la koy jox. Cheikhu Tidiane ko neex, man mënuma ca dara. Dégg nga de? Kooku mooy Abdullahi Hindiyu moomu moo ko wax loolu. Dégg nga? Cheikh nag matal na kóllëre ga ndeysaanam nag, ma nga war a départ nag jëm Makkatal Mukarrama. Moo tax mu ne: wa ba'da fi'li hajjihi, gannaaw jëf xajam nga almabruuri ga de guñ nangu, wa sa'yihi ak jëfam ja hunaaka foofu la maskuuri ga de guñ sant, raxala la laxas lil madinati jëm madinati almunifa gu tedd ga gu yëkkatiku ga, ndax moo gën a tedd ci dëkk yépp. Li kay yazura ngir na siyaara a rawdata rawdu ba sharifata bu tedd ba, te mooy rawdu maamam bu tedd ba. Fa zaara siyaara na xayra man gën ci koo xam ne jiiba daggeef na almarahilu manding yi la woo ñeel ko, wa zulla tàggateef na loo ñeel ko alrawaaxilu gawar yi. Kooku mooy Seyduna Muhammad. Su mal taqaa topp dajee na maa radiya ànd ak kuñ gërëm ko samaani yi, Abdul Karim samaani yi lay dajeeg foofa. Xutbu samaani, kooku mooy xutbu jamono ji nag. Alkaamilil irfaani kay aji mat ci xam. Fa axbara solo na Cheikh Seex na Tijaani bi kuni haali ke dëgg dëgg mbiram. Wa maa ak la nga xam ne yakun dana nekk loo ñoo ko fi ma ali ke delluwaayam. Wa qaala wax na li cheikh ñeel Cheikh na Tijaani ne ko aqim saxal li tusbiqa ngir cuubeef la tax fi ñetti fan. Faxtasara ngantalu na cheikhu cheikh. Wa maa lahu wa maa saqa xeraw lu hut lahu ñeel ko. Nu ngo ne toog fi ma suub la ñetti fan rek. Waaye cheikh dafa bëgg jëriñu xubbeeku te kenn du ko ñaax. Moo tax gis nga jaar na ci gaa yu bari fii te taxul mu xam fathu. Fa muy xamee fathu gi dëgg dëgg rek mooy ca maamam Seyduna Muhammad. Nga xam ne amul kenn du ko mën a ñaax. Wa asina digal na al xutbu xutbu ba loo ñeel ko fii ma talab ci la mu sàkku min hendi fa moom. Wa kullu ma ak lépp loo xam ne raxiba xemem na fii ci moom. Mu ne ko man maay xutbu samaanu jamono ji. Lépp loo sàkku rek wax ma ko, loo bëgg rek waxal, loo bëgg a waxal, loo bëgg rek ma jox la ko. Dégg nga de, mu koy wax loola. Xutbu bi dana ko jox lu bari, moo koy jox sax musabaatul ashri. Dégg nga, dana ko am ci yooti tukkeem mi. Mahmoud Kurdi yu mali nag moo ko doon jox xisbul baxri. Su ko defee nag léegi xutbu bi ne ko waxal loo bëgg rek mu jox ko. Jox na seex secret yu bëree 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 bëri ci ay mbir yoo xam ne tabaarakallaahu duhut lu kenn ni tudd. Waaye boo demee ci jaamim nu misri yi wala nga dem ci jawaahirul maani, dana la ca wax lu bëree bëree bëri ci ay secret yoo xam ne ni moom sëriñ bi jëriñ na ko Cheikh na Tidiane. Léegi nag Cheikh na Tidiane aj na, gis na gaay waa ji, gisante na gaay yàlla yi, li ci des mooy ñib si. Waaye ba muy dem, fu mu romb di taalibe, ñam doon romb di sëriñam. Waaye ba mu dëppee ca aj ga, ku mu rombati ngay taalibe muy sa sëriñ. Wa saafara tukki na a cheikhu Cheikh na Tidiane maxal xujjaaji ànd ak way xaj ña, an xabri saahibi liwaa, bàyyee ko ci xabru borom drapeau ba, wa taajeeg borom mbaxana ma. Ànd na ak ñoom li Misra jëm Misra. Daari cheikh yi fay kër sëriñam ba al iraqi ko jógo Iraq, mooy cosaanam. Wa hiina jaaw waxtu moom leen dikkalee, dagg na ñoom bi talaaqi ci daje. Maa cheikh ànd ak sëriñam haada bi, farxiba tatagal na bii ca moom. Wa hiina jaa waxtu nga xam ne dikkal na ko, aj la sahu jékkiloo na ko bi qurbi ci jegeem. Toogal fii la ko see la ko wax. Wa kaana commencé na yulqi di sànni kullama yuskiloo lépp lu ko lëntoon ala imaamina mu koy jox suñu ilimaan ji. Wa yasaluhu muy laaj xanu ci moom lu ko lëntoon ci xam-xam yëpp mu ngi koy laaj Seexu Tijaan. Te bay seex dem seex ko doon laaj. Fa zaharat feeñ na ulumuhu xam-xam yi xasira yu bëri ya. Dégg nga, Hatta atathu ba dikkal na ko saatun sang ya kasiru ñu bëri, sang ya nekk Misra yëpp fàq ni dégg nañ fi borom xam-xam, ñëpp ñëw di ko laaj. Sang yu bëri min ulamaa yi Misra, ci borom xam-xam Misra yi, lil ifaadat ngir jariñe, Seex di leen jariñ. Wa kullu man saalahu, képp koo xam ne laaj na ko rek, afaadahu, Cheikh na Tijaani jariñ na ko. Si ku ko laaj rek Seex jariñ la. Mu ñëw nag mu jékkil ko ci la commencé di ko laaj. Lu mu ko laaj rek Seexu Tijaani wax ko ko. Mbir ma nag siiw lool ca dëkk ba, nit ñëpp fàq départ ñëw wër Seex, ni gëwal gi di wëree weer wi, di ko sànni ay masala. Luñ ko laaj nag mu Seex mu dégg ko. Gannaaw si ga nag lay Seex di bàyyee ko foofa jëm Tilimsaan, moom lay wax si nii. Mu ne wa ataa dikkal na fil qaabili ca déwén sa Tilimsaan a Tilimsaan min hajjihi ca fil qaabili, maanaam min hajjihi mooy tolloog 8 bi mu xamee 38 ci dundam, tombe gàddaa gi am te 1288. Wa zawri xayri kaamili ak gannaaw ca déwén sa ba mu siyaare ak gën ci koo xam ne mooy kimat, mooy Seyduna Muhammad. Fa bëgg a wax ne daal nga dégg nga, wa ataa dikkal na tilim saana fii qaabili ca déwén sa min xajji ci xajam ga, wa zawri xayri kaamili ak siyaare gën ci aji mat te mooy Seyduna Muhammad. Fa xal la wàcc na fii haa ca tilim saan muddatan ab diir, wa zaara mu siyaare ji fi Faas ci Faas Idrissa mawla Idris riddi kuñ gërëm ka miraaran ay yoon. Muy bàyyee ko tilim saan nag di dem Faas di siyaare ji mawla Idris, daf ko bëggoon lool. Fii xaami waahidin, fii aami waahidin ci atam benn. Dégg nga, dégg nga, dégg nga, fi aami waahidin ci atam benn, wa tisiina ak 90. Dégg nga, wa fii haada ci lii iltaqa la dajee. Bu la nga ne waltaqa dajee na fii haada ci fii maxa xilli ya ànd ak xaritam ba. Kooku mooy alxillu, mooy xarit balaa wax, alwa fii kay aji matal. Kooku ay kan? Tilmisuhu mooy elefam ba, saaxibuhu mooy xàndandooram ba, xaraasim saaxibu sirihi, saaxibu sirrihi mooy borom sekkareem ya, al imaamu kay ilimaam, alxaasimi kay aji fagaru. Ba mu déparé bàyyee ko tilim saam jëm Faas ba yegg si ci place bu ñu tuddee wuj data dëkk fa lay dajeeg Seydi Aliou Tama, Seydi Aliou Harasim, muy ab taalibeem. Fekk na moom mos naa toog gént Cheikh na Tidiane yi war a jàpp ci moom, Cheikh war koo xeggale ci Yàlla. Ba mu gisee Cheikh nag commencé ñuy waxtaan nii rek, Cheikh dugal ko ci gént goo xam ne fa ko gént, mu commencé nettali gént ga, xam lu mu say fàtte, mu ne ko lii ak lii la woon, kenn mosut a dégg loolu, nettali gént ak jàmbur. Cheikh ne ko man mii nga doon gént, maay ki nga xam ne maa war a jàpp sa loxo ba yeggale ci sa borom. Noonu lay ànd ak moom, moo ñooy ànd noonu sax sax di mu ñu dem Faas mu siyaara ji Mawlaa Idrissa. Fekk na walam tàkkun nekkutoon maarifatun ak xameel min qablu ci njëkk, min qabli zaaka njëkk loola la woo ñeel ko bi Cheikh naa sëriñ til fadli kay borom nga nel xataa taarafa ba xamlu la woo ñeel ko. Cheikh xamlu ko ne ko ngaa fàtte man nga kii woon ca gént ga. Moo tax ne ba xamlu la woo ñeel ko fa kaasafoo, Cheikh huññi na ko yow bis biiru yan ci gént salafat goog jiitu na mu kaasafa mbir mu ñu lu ñu huññi gént goo xam ne dala dafay tegtale xalaa suxbatee ci xàndoog Cheikh. Wa zakarahu tudd na ko ko, wa qad nasiya fekk fàtte woon na ko. Wa basharahu bégal na ko moom Cheikh bi maani ci ay maanaa yu war a xam, wax ko maqaama yi war a xam ci moom ak loolu lépp Cheikh wax ko ko nag. Fii tamit mu nekkee Tilimsaan fa la koy Muhammadu ibnu Misri yi fa la koy fa lay jàppee, fa lay dajeeg Cheikh na Tidiane yi. Muhammadu ibnu Misri yi bi Cheikh ñëwee Tilimsaan, dégg nga de, ci xat moomu muy xatam 38 ci dundam ga, dégg nga de, ki nga xam ne mooy xaasinu asraarihi di alfaqihu alaama imaamul qudwa al mubajjal al humaam abu abdullahi saydi muhammadu ibnu muhammadul misri alxasani assaahi. Kooku nag dana ci lay door daje Seex ci dëkk bu ñu tuddee Tukkurata. Foofu la ñuy dajee ñoom ñaar. Dëkk la boo xam ne bu ñu xam la ca côté booba. Foofu la ñuy dajee. Ba ñëwee Seex jox ko tarix xalawtiya comme nam joxee woon Seydi Aliou Harasim tarix xalawtiya, ne ko jàppal ci lii fekk ba Yàlla di indee hubbi. Dégg nga, fekk ba Yàlla di indee hubbi. Léegi nag mu jox ko tariqa ba, ñoom ñaar ñi nekk ca loolu mi ngi tombeek wax naa la ko, dégg nga, ci lañ nekk nag, ñi nekk ca loolu. Seex nag léegi jël ko jàpp ko def ko muy ilimaanam, moo daan jiite Cheikh na Tidiane. Booba Cheikh amagutoon ndigalal jiite, bëggut ko woon. Gannaaw si gi nag bi Seexu Tidiane yi demee ba am ci dundam junne ba gàddaa gi am 1200, dégg nga, Ak 8 ci la ko maamam jox ko ndigal ne ko del jiite. Waaye njëkk lool dañ ko daan jiite rek, waa këram la daan jiite. Waaye ba mu xamee 58 at ci la commencé nag di jiite, lu dul àjjuma rek. Ndax moom farataam moo doon tiim. Bu àjjuma jotee moom bu naree julli ji dafay roy waaye du jiite. Dégg nga de, dégg nga. Su ko defee nag léegi foofu lay nekk nag ba pare. Léegi nag mi ngi war a toxalu nag. Xam nga léegi nag ba mu demee gisee Seydou Aliou Harazim ci lay waxtaanee ne ko nag man daal dama am yéene toxalu, bëgg naa bàyyi ko Tilimsaan ndax place ba léegi kiiwut ak man nii fa lay war a toxaloo nag jëm xasru Abi Samqun. Moom ngay dégg mu ne war na waa yéene na intiqaaluhu ak toxaloom min Tilimsaana, bàyyi ko Tilimsaan ila Abi Samqun a jëm xasru Abi Samqun wa Salaala ak Salaala, ñaari dëkk yi ñoo dend. Xasru Abi Samqun benn dëkk la boo xam ne benn état sa fa nekk, benn nitu yàlla bu mag bu ñu tuddee Abu Samqun moo ko sancoon, génn àdduna ñu suul ko ca dëkk ba. Salaala nag ñoom ñaar ñoo dend, fa dend ak Abi Samqun comme benn marxala rek, doxa benn bis la, ak dëkk bu ñu tuddee Tawaat. Tawaat foofa nag la Seex na Tijaan yi mujj nag, maanaam tuxu foofa, fa la koy mbir yi di fekk see nag. Foofa nag mujj nag, dégg nga, wax nañ ne ci xasru Abi Samqoon gii nag wax nañ ne alama balagani xan fiqaatil asxaab min ahli sahra Seydi Muhammad ibnul Fudayli bi tasxiir huwa min ahli tukraariyin min tawaat, dégg nga, algarbiya wa ibnul arabi. Foofu nag la koy ñi di jàppee. Foofu ci ba mu ñëwee foofu la koy Muhammad ibnul Fudayli di fekk, dégg nga de. Foofu tamit la ko Ibnul Arabi Damrawi di jàppee ca moom, fekk ko fa. Xam ne moo daan gis yonent bi 24 yoon par bis, waxtu wu jot dana ko gis. Taalibe Cheikh na Tijaan la woon, dégg nga de. Fii nii nag la de Cheikh fekk da daan dem tamit di ba mu nekkee Tilimsaan moom fu mu dégg rek dëkk yooyu jege ko, Salaalaak Tawaat, gaa yi baax yi fa nekk mu dem di leen siyaara ji. Siyaara ji nit ñu baax ñi baax na de. Waaye nag fii aami sittin ci xatam 6 wa tisiina ak 90 irtaxala la laxas xanaa walis Tilimsaan ilayhima jëm ci Abi Samqun ak Salaala, waxal la mu wàcce fi bi ahli ànd ak ñooyam ña. Ci xat mii nag ci lay wàcc foofa, muy tolloog 40 xati Cheikh na Tijaani ak 6 ci lay ñëw tuxu si foofu ci xasru Abi Samqun ak Salaala, bàyyi Tilimsaan. Wa saafara tukki na a Cheikhu Cheikh na Tijaani ila Tawaat, ci wetu Tilim, wetu Abi Samqun la nekk, li ajli aarifin ngir waliyu yàlla mu waati kay aji dikkee la woo ñeel ko. Waliyu yàlla ba mu tukki woon di ko seeti nag mooy Seydi Muhammad ibnu Fudayli, moom demoon di ko seeti, moom ci waa Tawaat la bokk, ak waliyu yàlla bu ñu tuddee Ibnul Arab, kenn la ci ay xaasam yi di Muhammad Damrawi. Dégg nga de, ñooñu demoon seex dem di leen seeti. Wa huwa moom kaza naka noonu tamit saafara tukki na ila ibni arabi, tukki na jëm ci Ibnul Arab Damrawi yu tilmidihi kay elefam ba, alxibbi kay soppe ba, arrafi al mansibi kay ay yëkkatiku ki daraja. Wa huwa moom la fi mooy ki nga xam ne wasaa dénk naa la ci Mustafa, yontu bee ko dénk sala yàlla ndoole ko naa la ci moom laahu yàlla man ki nga xam ne istafa moo tànn la ñeel ko, yéen yonentoo ko dénkoon. Su ko defee nag moom tamit seex dafa rusoon maamam, bu ko gis du ko mën a wax soxla yi, bu xamee loo xam ne bu gën a koo wax yonentu bi da koy wax Muhammad Damrawi yu, Muhammad Damrawi yu wax ko yonentu bi, mu door koo wax ko Cheikh na Tidiane yi. Foofu léegi nag la fa Cheikh na Tidiane nekk ci xasru Abi Samqun. Ba mu fa nekkee nag, Seyxu Najaar fekk na fa benn sëriñ ca côté ba ñu ko te Seyxu Najaar, mu njabar Seexu Tijaan. Dégg nga de, liggéey ko ci ismul xabdu, def tawasul ci ala ci salaatu ala nabi yi, def ko ci benn ron teen, ci teen, jël kii bu mag, toj bu mag, suul ko ca, teg ko sëf Seex na Tijaan yi. Waaye sëf gi nag amul jeexital ci yaramam bi, waaye rek da koo sëf ba nga xam ne lu mu ñaanati du nangu. Te sëriñ kay moom boo xamatul, bu nangootul ñaan rek sëriñ nga tas. Nit ñi buñ ñëw ci yow lañ lay wax gisuloo ko ñu bala. Loolu nag jaaxal seex, nit ñaa ngi koy wax soxla yi, mi ngi ñaan waaye nanguwut. Mu wax ko Sidi Ali Muhammad Damrawi ne ko laajal ma sama maam lan moo tax maa ngi ñaan yàlla lu bëree ci soxla yi te fajuwut. Ci la ko Seydi Muhammad Damrawi wax yonantu bi, yonantu bi wax ko ne ko Seyxu Najaar moo ko liggéey ci ismul xabd, liggéey ko naa la kaay man kaay ma wan la liggéey ba. Mu ne ko dama bëgg mu toj, mu wax ko ko, mu ne ko dama bëgg mu toj. Muhammad Damrawi mu damaa tëdd nii rek mu mel ni malaaka ma dikkal, ñu ne ma jàppal fii, ma jàpp.
Muy naaw ak man, di naaw ak man ba ca place boobu, maa ngi fekk ay melantaani xorondong yu bëri fa. Mu nekk fa, mu ne ko fii la ñu def liggéey bi, feeg lii mi ngi fi, bu ñaanee Yàlla du nangu. Après nag léegi ñu yàq liggéey ba ca foofa. Fekk na dafa duggloo Muhammad Damrawi xalwaay juróom-ñaari fan. Liggéey na juróom-benni fan, gisul dara. Fanab juróom-ñaari ba mu nar a génn, ci la ko yonent bi feeñu, mu xamal ko lii nii. Ba liggéey ba yàqu nag, ci la Seexu Tijaan nag commencé ñaan yeey nangu. Waaye sëriñ bi tamit firaa nga jàppe ko ba lii dal ko, mu gën a ñëw tuub, jàpp gi Seexu Tijaan tariqa bi. Mu ngoog léegi li kon lii mooy loo xam ne daloon na Seexu Tijaan ci xasru Abi Samxun. Gisee gee tamit mu gis ak Mahmoud kii Mahmoud Kurdi yu masalaam cigarette feeñ na fa. Foofa ba mu ñëw ci Mahmoud Kurdi yu toog rek, benn waay ñëw ci Mahmoud Kurdi yu ne ko ndax cigarette dafa dagan wala daganut? Mu ne ko may ma nga dem ba suba ma def ci listixaar. Ba mu defee listixaar ci guddi gi, mu gis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngi toog, am ku ñëw yore guru di joxe, yonentu bi jël jëllu. Am ku ñëw yore gal ni cigarette, yonentu bi ne dàqe leen ko, dóor ko, di koy dàqe muy daw, cigarette yooyu wadd ba kenn gisatut ko. Waa ji xëy ñëw, mu ne ko gis naa yonentu bi, képp ku tux cigarette ci dóor rek ngay mujj. Kon foofu masalaam cigarette feeñ na fa. Xat mi nag Seexu Tijaan ñëw xasru Abi Samxuna, fa lay xamee fathu. Moo tax mu ne wa, dégg nga, wa fataha, wa fataha hubbi na Allahu Yàlla bi haadal aam ci bii xat fathan ak hubbi li cheikhi ñeel sama sëriñ alkaamili kay aji mat al imaami kay ilimaan. Xat mii ci la Yàlla hubbi Seexu Tijaan fatu gu mat sëkk nag. Ci nan? Mu ne bi an raa ba mu gis bi la ayni ca jëmm ja, ci jëmmi bët ya mu gis ca bi ayni basirati, maanaam bi aynil basari wal basirati, ci la gis ayna rahmati, jëmmi yërmande muy Seyduna Muhammad. Yàqasatan ci xeewu laa wax. Fa saara mujj na nag aynal ummati di sang xeet wi. Keroog moom gisee yonantu bi, ci la Seexuna Tijaani mujj di sang xeet wi yépp. Mu gis yonantu bi bil basari wal basira, bi aynil basari wal basira, ci la gis aynu rahma rabbaniyati wal yaquqatil mutahaqiqati. Wa qaala, yonantu bi ne ko daa bàyyil kulla suyuqika, mboolam ci sëriñ yi, wasar na nga bàyyi lañ la joxoon, baleenta nga baliñ la joxoon. Fu ne jaar nga fa, Qaadiriya jël nga, Xalawtiya jël nga, Naasiriya jël nga, Ahmad Tawaas jël nga, Naqshbandiya jël nga, jaar nga ci Muhammad ibn al Hasan wan jëli yi, jaar nga ci Seydi Ahmad Saqaliyu, jaar nga ci Seydi Tayib, jaar nga ci maanaam Seydi Mahmoud Kurdiyu, jaar nga ci Abdou Karim, dégg nga, ja Asamaani yi, jaar nga ci Abdullahi al Hindi yi, jaar nga ci Abdou Samad Arhawi pour que sëriñ booba nekkoon Tunus, jaar nga ci baal ñëpp ta nga balañ la joxoon. Ana man mii mu rabbika maay aji yar sa, wa sayxuka maay sëriñ al abari ba gën a baax. Maay sa sëriñ bi baax bi de. Wa qaala, mu ne ko anta yow waarisi yaay ki may donn, wa xibbi yaay sama soppe bi, wa waladi yaay sama doom ji xaqan sa dëgg-dëgg bi xayri at bi ci lu dul benn yeddaange. Wa kaana nekk na fathu seyxinaa beeg suñ sëriñ fi diine kay borom diine bi xasri isaadi ca état sab texe ba te mooy xasru Abi Samxun. Moo tax mu kii ko mu ne Abi Samxun mooy Abi Samxun. Isa xasru isaad Abi Samxun. Foofu la Seex na Tijaan nag amee fathu goo xamee ni nam ko bëggee woon na la ko bëggee, ca nam ko bëggee woon noonu la ko amee. Yàlla may na ko fathu nag léegi te kenn ñaaxut ko. Jaar na ci gaa yi ma tudd yépp, taxul mu xam fathu. Waaye keroog ba mu gisee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ci la ko yonentu bi feeñu, yëkkati tariqa bi jox ko ko, ne ko bàyyil ñëpp te nga jël li ma la jox, yaay ki ma donn. Seex nag ci la mujj di bëtab yërmande ñeexal xeet wi yépp. Kon Seex na Tijaan lii mooy lenn ci ay jaar-jaaram.